Mooy sunu gaal.
Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk seen tur ak seen sant, naan leen mbégte la saa su ne ànd ak yéen ci li nga xamante ne moom moo di seetu bi les après-midi. Et oui, très chers téléspectateurs, fexe ngeen ba boole ko ci li nga xamante ne nag moom moo di seen ay calendrier boo leen dul raté, ndax chaque samedi après-midi ñun ñoo fas yéene ànd ak yéen ci li nga xamante ne moom moo di seen biir kër. Parfois ñu ànd ak yéen ci réseaux sociaux yi, ndax li ma koy waxee tout le temps, la télévision Futurs Médias est une télé digitale, la première d'ailleurs au Sénégal. Ba tax na fépp foo xamante ne sunu ay plateforme ñi ngi fa, lu mel ni ci ay réseaux sociaux, lu mel ni Facebook, Instagram, TikTok wala sax YouTube. En ce moment aussi sur Facebook ñi ngi jàll en direct. Ba tax na yéen aussi les internautes, vous faites partie de cette belle émission. Ba tax na ku ci nekk rek foofu maa ngi lay big up, di la nuyu bu baax a baax, te naan leen mbégte la saa su ne ànd ak yéen ci li nga xamante ne moom moo di seetu bi. Waxoon naa leen ko léegi rek ci njëlbeen bi. Di leen di fàttali tamit am na ñeneen ñoo xamante ne caabi da leen féete ginnaaw. Ba tax na nag mbokku téléspectateurs yi, yéen ñooñi lee ñi ngi leen di xalaat bu baax a baax, di ànd ak yéen li nga xamante ne moom moo di tiis bi leen dal, waaye tout le temps di leen di encourager. Moo tax ñu fii toog fas yéene def ay xeetu mbéyraay ngir léeg-léeg fa ngeen nekk ñu leen di wéttali à ce que ngeen oublier lépp loo xamante ne moom moo di tiis ak naqar. Yàlla nag moom na ñuy ñaan Yàlla leen delloo ci li nga xamante ne moom moo di seen ay mbiru bopp, te képp koo xamante ne génn ci rek nga dellu ci yoonu jub bi, ndax jubal rek moom moo am solo. Ci noonu ba tey mbokk téléspectateurs yi, ñenn ñoo xamante ne ils sont pas bien, ils sont pas bien portants, mooy ñii nga xamante ne wéruñu. Ñoom itam ñi ngi leen di ñaanal Yàlla may leen wér, may leen kattan, may leen li nga xamante ne moom moo di taw féex taysiir aussi dañ koy wax, ndax loolu am na solo ci doomu aadama. Ba tax na aussi ñi leen di accompagner moo di les aides-soignants, les infirmiers, les sages-femmes ak ainsi que les médecins. Ñoom itam ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax, di leen di encourager, naan leen tout le temps never give up, ndax li ñu naan rek, vous vivez en concubinage, on peut dire, yéen ak patients yi. Kon nag yal na leen Yàlla may patience, may leen xol ak kattan boo xamante ne di ngeen leen mun a gérer ci nu mu gën a munee, ci nu mu gën a waree, parce que ko xam malade xam ne dañu bare caprice, ndax sunu métit rek nañuy gis ba dañuy fàtte lépp, léeg-léeg ñu caalit. Waaye jàpp leen ne rek lépp nag ci caalit kese la, ngeen foo ne jikko nit ki la ko. Ba tax na di ngeen ànd ak moom ci noonu yërmande. Kon nag li ñuy def, mbokku téléspectateurs yi, sans plus tarder, je vais pas vous retenir ak nuyoo bu gudd. Dama leen di miinal rek wala tegaatal leen li nga xamante ne xam ngeen ko, miin ngeen ko, ndax léegi jàpp ngeen ni c'est tout bientôt di ngeen ko gis ci télévision Futurs Médias. Ba tax na dama leen di tegalaat la BA de mode tabaski. Li ci des bareetul, on est à jour J moins. Bu doon weer ñu naan ñi ngi ci weer wàcc. Kon nag yéen ñi nga xamante ne bëgg ngeen am visibilité, bëgg ngeen ñu waxtaane leen, c'est le moment, c'est l'occasion ngeen dem jël numéro de téléphone yi, bokk ci événement boobu, ndax on prépare du lourd. Le trio de choc tout de suite dans mode tabaski 2024. C'est le rendez-vous des grands, très chers téléspectateurs. Gis ngeen ko nag, mode tabaski 2024 avec le trio de choc, comme je l'avais dit, très chers téléspectateurs, nii lay demee saa su ne. Concept bu bees bu nekk at bu sob dañ ci indi li nga xamante ne moom moo di ñamaxtaan wala sax innovation. Kon nag yéen ñi nga xamante ne vous voulez avoir de la visibilité, vous voulez vous faire connaître à travers le monde, ainsi voici la belle occasion, moo di ngeen ñëw inscrire ci mode tabaski, ndax ñi ngi leen di préparer lenn lu exceptionnel avec le trio de choc, comme j'ai dit tantôt. Li ñuy def rek, mbokku téléspectateurs yi, wax naa leen ko, dañuy àndaat ak tout de suite ak ki nga xamante ne rek moom moo di le grand réalisateur. Moo tax j'en profite lui aussi pour lui faire un grand coucou. Kooku nag moom moo di Haj Malick, sans oublier sa team de choc. À côté de lui, il y a Papalay, mon bébé d'amour. Il y a aussi Eva la Belle. Eva la Belle nag tey moom, je vais vous raconter une petite histoire que j'ai vécue avec elle. Li ñu naan nawle dafa fort. Benn xale daal la fi dugg si, sol benn tubéy bu weex rek bu ñu xaw a aj nii, tooj ko rek comme tey ni ma toojoo ba teg ko rek. Ndeysaan, nga gis ni Eva jógee kontaan ni ko: "Waay, mais fils, looy def taekwondo wala dak ma dee?" Ma ne ko: "Ndeysaan, lii moo lay won ni nawle, lii moo lay won ni nawle dafa fort." Donc juste pour rappel, yéen ngeen di gis Eva ni mu sewee noonu, yaatoo nii, def nii forme xeetu naan boisson boobu ñuy naan mu neex bay bëgg de di la jox loolu, na ngeen ko moytu. Ceinture noire la, xaw ma taekwondo, xaw ma karaté, bu mu ci munti doon daal. Ceinture noire la, xaw ma ban, waaye daal lii may takk mu ñuul nii, jàpp leen ni moom lay takk ci ndigg bi dee leen di moytu de. Sànq nag maa ngi ko gis mu nuyu xale boobu, elle était toute contente. Moo tax ma naan nawle dafa fort. Il faut savoir vous aimer, il faut savoir vous apprécier, loolu c'est très important. Keneen ki fa nekk rek moom moo di le grand la le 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 ban, quel nom je dois le prendre, le grand talibé Mouride Sadikh, hein. Donc ça c'est le Tchadien, notre Tchadien Mouride Sadikh qui est devenu maintenant sénégalais, toog.
Le grand, hein, comme j'ai dit, Mouride, ndax nag duppee na boppam toog mu sëñ Fallou. Comme ni ma leen ko waxee rek, Télévision Futurs Médias, macha Allah, dañuy yaatal yaatal. Moo tax léeg-léeg dinañ dem fu nekk, di nga fi fekk Ivoirien, di nga fi fekk Burkinabé, macha Allah, ba Tchadien. Donc Tchadien boobu nag moom moo di togg bu sëñ Fallou. Moom itam ñu ngi koy bigg bu baax a baax. Nee naa leen bu baat yi neexee, affaire yi neexee nii, mu leen di duggee nii, moom moo tax muy duggee nii ci biir xool yi. Kooku nag moom moo di togg mu sëñ Fallou et toute sa team. Waaye juste en face de moi, j'ai Seydina Omar, le grand caméraman. Image yu net yi, image yu leer yi, may léeg-léeg sax ma écrété ndax dama leen di fatt naan yokku leen sama jëf. Moom moo fi nekk. Moom itamit nee naa ko lui moom, macha Allah, enfant à plusieurs casquettes. Xam nga ndax lan, Haj Malick, xale bi day filmer, day football, ba pare day wérd. Xanaa du ñun Télévision Futurs Médias ñoo garaaw. Li ñuy def rek tout de suite, mbokk téléspectateurs yi, xam naa dama leen di wan sama hymne national. Xam ngeen ko, nee naa leen dorénavant laax laax jaay dafa am ak laax lekk, te booy laax tamit na nga laax jëmale ràcc mu jëmale ci sa kanam. Ba tax na li ma koy defaat rek, je pense que damay ànd avec mon grand réalisateur. Je vais me lever nii nànk rek, wan leen naka laay defee tey ak moom. Xam nga moom dafa mun innovation, te comme fi mu ne nii maa ngi xaar Awa, Awa egseegul, le temps que may dem wan leen tey, mbokku téléspectateurs yi, toutes les musiques que je vais choisir dorénavant, je pense que je vais les choisir au niveau de l'écran. Gis ngeen ko nii, tubaab fakàlla, à tout moment yi ma takk nii. Xam nga fi mu ne nii, ah, Sénégal ñëpp a ngi chirurgie. Damay bañ ngeen naan Mado dafa chirurgie. Lii appareil la, bu leen mendil benn coow ma may leen ni ça, c'est les appareils de togg, c'est mes antennes. Donc vous avez vu à l'écran, ça me rappelle un peu, ndeysaan Eva, fàttali ma suñu tur boobu ñu doon def suñu kii bi ak tonton kii bi ñuy def tableau bi di maye naan la Dakar. Ndeysaan, Teranga Sénégal la may fàttali, ñu war a taxaw ci plateau bi di maye. Mais nag tey vraiment, très chers téléspectateurs, je pense que ce que je vais faire, je vais prendre mon téléphone, comme c'est une télé digitale. Vidéo yi ngeen di gis ni yëpp à l'antenne, ce sont les vidéos qui sont sorties tout dernièrement, ay toutes dernières vidéos yi nga xamante ne ce sont nos chanteurs sénégalais, artistes sénégalais, ñoom ñoo ñu ko defal. Gis ngeen ca kaw challenge bi, ñëpp gis ngeen ko, ñëpp xaar nañ ko, gauche wala droite, bu mu ci munti doon. Man mii sax, je me suis prêté au jeu. Bu ci kanamee dinaa leen tegal sama challenge Mia la Belle. Donc maa ngi xool ndax moom laay commencé. Waaye ki nekk ci pegg bi tamit xam ngeen ko, kii nag moom moo di Kan Diallo, sama doomu bopp. Moom tax na képp koo xamante ne xeet boo munti nekk, nga di tukuleur, séeréer, njaago, manjak, fonk nga li nga xamante ne moom moo di sa bopp, ndax moom daf la wan tey ni en tant que Haalpulaar damay wane li nga xamante ne moom laa am ci art, moom laa am ci culture, maanaam aada ak cosaan. Ba tax na fësal naa ko ci benn way ak benn vidéo. Man sama jëmu bopp, boo moytul moom laay tànn, dama ko bëgg. Waaye man sama mbégte li ma naan rek mooy yéen seen yitte, li ngeen bëgg rek ci laay dox woon. Ba tax na dinaa temp nank jël sama téléphone xool. Waaye nag Leuz Diwaan gi, il faut savoir que lui, c'est mon coup de cœur. Lui aussi, il fait un tollé sur les réseaux sociaux, ndax xam ngeen ko ni ko woy baxee gombo mbara e bum bum mbara mokkalaguma ko sax. Waaye en tout cas moom itamit du ñàkk dinañ ko teg. Ce sera à vous de voir. J'attends vos commentaires. En dans ce temps, je vais demander à Eva, moom avec son téléphone, mu xool li nga xamante ne internet yi lan nañu décider, ban son laa leen di njëkk tegal, ma tegal leen ko. Keneen ki nag moom moo di El Jazz, le grand El Jazz, di doomu Médina, moom itam bokk ci li nga xamante ne moom moo di njabootu Prince Art. Vous connaissez Prince Art, mi ngi def nag en featuring ak ki nga xamante ne moom moo di Titi la Lionne. Yee, kooku nag moom moo di gaynde gu mag gi. Xam naa bu ci kanamee tamit dinañ tegaat beneen vidéo boo xamante ne Viviane lay doon, ndax moom tamit mënta ñàkk le temps que Awa Gaye di egsi. Alors tout de suite, ce que je vais faire, le temps que ñii di tànn wala man pour le moment ma def ci sama ay feeling rek, bu ci kanamee nag ma ànd ak yéen internautes yi, ngeen wax ma ban ngeen tànn. Mais man je pense que li may def tout de suite moom mooy cek Haalpulaar bii nag rek moom laay jël may leen ko Kan Diallo. Ana waa mbokk téléspectateurs yi, ñu ànd.
Pulaar woni farome, Pulaaku woni farome, Pulaar woni farome, Pulaaku woni farome. Komi pulo, komi bingel pulo, Pulaar woni farome. Komi pulo, komi bingel pulo, Pulaaku woni Banndiraaɓe fulɓe, rewɓe fulɓe, min koy mi salmini mon. Teddungal taasitaake rondete, ɗum woni pulaagu, Haalpulaar ko dimo. Aha, neɗɗo ko banndum. Ko faaro men, ko faaro ko mi pullo, ko faaro men. Ko faaro men, ko faaro ko mi pullo, ko faaro men. Pulaar woni, woni faaro men. Pulaagu woni, woni faaro men. Pulaar woni, woni, woni faaro men. Pulaagu woni, woni faaro men. Ko faaro men, ko faaro ko mi pullo, ko faaro men. Ko faaro men, ko faaro ko mi pullo, ko faaro men. Ko faaro men, ko faaro ko mi pullo, ko faaro men. Ko faaro men, ko faaro ko mi pullo, ko faaro men. Ko faaro men, ko faaro ko mi pullo, ko faaro men. Ko faaro men, ko faaro ko mi pullo, ko faaro men. Ko faaro men, ko faaro ko mi pullo, ko faaro men. Ko faaro men, ko faaro ko mi pullo, ko faaro men.
Mbimami mi wokki mon ɗum ɗo, parce que vraiment ko pour onon Haalpulaar en, ko pour onon fof Sénégalais naaɓe. Mi salmini mon, yinde mon en ettoode mon. Ay man li kañ laa dégg tukulóor bu baax, mbokk téléspectateurs yi. Donc on est en train d'avoir ki nga xamante ne moom moo di la directrice. Après dinaa ko woo, xam naa duma ko mën a jël nii en direct, waaye bu ma sañoon dinaa ko woo, waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom moo di, je suis désolée parce que xam nga du ma ko mën a jël nii, mais en tout cas daal, mbokku téléspectateurs yi, sachez que ñi ngi leen di nuyu, di leen di sant bu baax a baax. Dama tàmbalee émission bi moo tax xam naa après ci kanam dinaa woote, mais daal en tout cas ñi ngi leen di remercier bu baax a baax, di nuyu waa Camp Pénal comme ni ma ko waxee, ndax ñoom tey vraiment waa No Stress Land, comme ni ñu leen recevoir la dernière fois, ils ont tenu à leur parole te vraiment ils ont fait un travail exceptionnel. Xam naa peut-être tout à l'heure dinaa leen jéem a joindre, mais daal tey li ma fekkee ca Camp Pénal, je peux vous assurer que acte boo xamante ne def nañ ko, mais les détenus vraiment elles étaient toutes heureuses, elles étaient toutes contentes. Donc man vraiment j'avais le cœur gros, waaye tey comme d'habitude ni ma tàmm demee di fa dugg di jooy, Yàlla seede na ni sama rongoñ tuuruwul, waaye dama kontaan ndax ni ma gisee ni ñuy kontaanee waxtu benn 1 heure de temps wala 2 heures de temps boo xamante ne elles avaient oublié tous leurs soucis. Kon nag baax na ñuy def acte yu noble yu mel noonu fële nga xamante ne moom moo di ci prison Camp Pénal. Bu ci kanamee incha Allah du ñàkk dinaa leen woon juste quelques vidéos, mais on en profite aussi pour remercier la direction de l'administration pénitentiaire. Ñu ngi leen di remercier bu baax a baax a baax, ndax ñoom aussi bu ñu melul woon buntu wala yaatal ñu, wax dëgg fa Yàlla, kon tey kenn du fa mën a dugg. À travers le directeur du camp pénal, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Miinaguma ko, damay fàtte turam, mais vraiment maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, di ko remercier. Mais bu fekkee ne prison jigéen ñi la, madame Senghor moom itam elle abat un travail exceptionnel, moom mooy directrice bi ci côté jigéen ñi. Moom itam ñu ngi koy remercier de nous donner cette possibilité de ñëw foofu échanger et de faire plaisir à ñi nga xamante ne peut-être Yàlla daf leen teg nattu ba tey ñu nekkoon foofu, nekk fa. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di massawu. On a des sœurs qui sont là-bas, bëgguma di lim ay tur, waaye ma très chère sœur, yow xam nga, man xam naa, en tout cas je te porte dans mon cœur et je t'encourage bu baax a baax a baax. Ku lim ñëpp nag da ngay nekk rek li ñu naan waxkat, ku wax lépp rek da ngay nekk waxkat. Mais en tout cas, très chers téléspectateurs, sachez que yéen daal vraiment Seen yitte, seen mbégte mooy suñu yitte, ba tax na lépp loo xamante ne dañ ko fi teg rek, ñu ngi leen di ko may. J'en profite aussi pour nuyu sama benn yaay boo xamante ne mi nga fële ci Ndar Géej, moom itam Ajaratu Adja Cuun, mi ngi ñëw seetaan. Macha Allah, merci maman, ñu ngi lay big up di la jox bu baax li nga xamante ne moom moo di sa wàccuwaay. Ndar du ma fa dugg te du ma dem ci ëttu ki nga xamante ne rek moom moo di Maam Anta ci cité police, sama magu bopp. Moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox li nga xamante ne moom moo di wàccuwaayam. Li ñuy def rek, mbokku téléspectateurs yi, on va continuer encore comme on avait vu, macha Allah, ci li nga xamante ne rek moom laa leen doon wax que tey émission bi du ma ci wéet. Tout le temps dinaa ci ànd ak ki nga xamante ne moom moo di Awa Gueye. Waaye comme ni ma leen di waxee rek, comme c'est une télé digitale, nous allons faire cette belle émission avec vous, très chers téléspectateurs. Ba tax na lépp loo xamante ne nee naa leen tey comme vidéo, fii laa koy teg, ñun ñoo ko nar a bokk, mbokk téléspectateurs yi. Tout de suite nag, li ñuy def rek, xam naa damay jógaat tempat nank rek, macha Allah, la régie, bu fekkee on me met rapidement large bi, ma jógaat nank comme ni ñu koy waxee rek, tempat ci li nga xamante ne rek moom moo di sunu écran. Comme ça on va voir ban son moom nañ leen di nar a jox. Waaye comme j'ai dit, je vais faire tey benn challenge ak ñi nga xamante ne moom moo di ces téléspectateurs. Jàpp leen ni tey nag du man maay animé, nee naa leen yéen mbokku téléspectateurs, yéen a nar a nekk def animation bi en direct. Ce qui fait que maa ngi gis Ma Jaxate, moom nee na Mia, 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 Mia pour toujours. Je vois Aram Gueye aussi, nee na ragal daal day fee day xañe wërsëg. En tout cas, je pense que je vais même pas repasser ci li ma defoon sànq, car le vote a été validé. Man maa njëkk tànn, c'est vrai. Donc man j'ai pris li nga xamante ne moom moo di sama hymne national. Wax naa leen ko, du benn budul kii di Kane Diallo. Mais là, tout de suite, Kane Diallo jàll na. On va voir entre Mia Guissé ak ki nga xamante ne aussi moom moo di El Jazz, ànd ci ak comment elle s'appelle, Titi, wala aussi ñu ànd ak Leuz Diwane gi. Et je vois partout qu'il y a Mia, Mia national. Alors tout de suite, ce qu'on va faire, mbokk téléspectateurs yi, dama leen di may Mia le temps que ngeen di xool l'arrivée spectaculaire de mon acolyte, ma copine, ma très chère Awa Gaye. Tàccu leen loolu ñu. Hi, hi.
Baby, how are you?
I'm good, I'm good.
I need to give you
Mwah, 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 mwah.
Tey moom xam nga lan nga tey.
Yeah.
Tey 24 karat nga tey.
Dégg loolu? Oh my gosh, yes, it's me. Xam nga man dama bëgg luy tàkk. You know, you know, you know, you know. Alors tout de suite, en compagnie de Awa Gueye, ñu may leen, très chers téléspectateurs, la nouvelle vidéo de Mia, tant attendue par les téléspectateurs. Ñu dem xool ko, ñëwaat.
Xol ndax dama la love te sax kafuma ci, dama sensible dëgg la, dama fil bëgg laa jox sama xol bi ndax dama la xale bi, dama laa jox sama xol bi ndax dama la love, dama la koy jox, dama la koy jox love bi nekk ci man, chéri ba noppi soppi sama san, dama la koy jox, dama la koy jox, dama la koy jox love bi nekk ci man, Yàlla ko def loolu loo ma ci man. Ah ah man ah xaw ma lan la, maa ngi dund love so fu ma yem, bul ma laaj lu ma dal ni sama nobel amul fu mu yem. Xale bi sama laajoon jant bi noo tey du fanaan, xale bi sama laajoon sama bakkan, dama la koy jox, dama la koy jox, dama la koy jox love bi nekk ci man, chéri ba noppi soppi sama san, dama la koy jox, dama la koy jox, dama la koy jox love bi nekk ci man, Yàlla ko def loolu loo ma ci man. Ah gauche wala droite, dis-moi si tu veux, en haut, en bas, dis-moi, lu tàng wala lu sedd, dis-moi, ma servir la. Bu 19 heures jotee ñu tëddi, na metti na yàgg na mel ni xale bi bu ragal na nga yegg si, ñun kese la ci kër gi na jolli. Ma baby, touch my body. Every day ma jox la nga ne ci xale bi teg ma lu metti, bu yéexee ci yow la na noo de ci maana yaay aman ah xaw ma lan la, maa ngi dund love so fu ma yem, bul ma laaj lu ma dal ni sama nobel amul fu mu yem. Xale bi sama laajoon jant bi noo tey du fanaan, xale bi sama laajoon sama bakkan, dama la koy jox, dama la koy jox, dama la koy jox love bi nekk ci man, chéri ba noppi soppi sama san, dama la koy jox, Ma ci man dama la koy jox, dama la koy jox, dama la koy jox love bi nekk ci man. Chéri ba noppi soppi sama san. Dama la koy jox, dama la koy jox, dama la koy jox love bi nekk ci man. Yàlla ko def loolu lu ma ci man. Ah, oh yeah, oh yeah. Ndekki xale bi rek la nopp, man xale bi rek la nopp. Oh yeah, oh yeah. Ndekki xale bi rek la nopp, man xale bi rek la nopp ba sagar xeeñ.
Ba sagar xeeñ. En tout cas, c'est des paroles yoo xamante ne moi personnellement, sans cacher, bu ma sañoon dinaa am ku ma ko wax naan ma sama mbëggeel dama la koy jox, dama la koy jox. Champion moom xam naa ni mbëggeelam jox na ko ma sweetie, my lovely sister Awa Champion Gueye.
Hello, baby girl.
Yes, boo.
You alright?
Yes, I'm good. I'm trying to be.
You were trying.
Yes, I'm trying to be.
Actually, you look so alright.
Really? Yes.
Yeah, mashallah.
You know, you have to, you have to. But today I'm not very, very, very happy. You know what?
No.
I'm going to the, comment on dit prison? To the prison.
Camp Penal.
Yes, I go there. I just come. But when I see somebody crying, after he make me sad.
It makes you sad.
Yeah.
But xam nga sa chargeur ñëw na.
Yes, I know.
I'm here, girl.
I love you.
I'm your energizer. I'm gonna give you all the energy. Hello.
Defaat nañ ko defaat sax ñun waa LA nañu maag yow.
You know. Mi ngi noonu Mado, contentement la ñuy am saa su nekk ñëw ànd ak téléspectateurs yi, waaye ànd ak ñi nga xamante ni ñu ngi toog seen biir kër yi, xaaruñu ku ñu invité, dañuy ñëw seen biir salle ànd ak yéen. Bu ñu añee ba pare ngeen ànd ak ñun tamit, ñu daal di leen jox li nga xamante ni moo leen di neex, dañ leen koy jox ni ngeen ko bëggee lañ leen koy joxee, comme ni ko Mia waxee, gauche wala droite, yéen seetaan noo leen ko bëggee rek ñu joxee leen ko noonu. Kon boo ko saa yu nekk du ma toog te santuma Yàlla bu baax a baax, moom mi nga xamante ni moo ñu may wér, may ñu kàttan ba ñu ñëw toogal leen fii nii. Ma ànd ak Mado di ko ñaan naka Yàlla mu may ñu kàttan bu baax a baax, ñuy fekkee ay fan yu bare bare. Waaye yow mii di ma seetaan tamit, ma lay ñaanal Yàlla may la tawfeex. Ñi nga xamante ni ñu ngi ci prison bi, ñoom tamit Yàlla defal leen jàmm ba li leen fa dugal génne leen foofu noonu rek. May profito aussi Mado, comme yaa ngi wax waxu camp pénal, sama xarit bi nekk foofu di Aïcha Fati, moom tamit Yàlla teggil ko nattu bi ko dal nii, mu teggil ko bu baax a baax bu mu mun a delluwaat ci njabootam. Bépp xol boo xamante ne dafa jóg, Yàlla daal di feexal xol yi yëpp. Madous, Madous, ni nga ma dalalee dafa neex. Damay ñaan waa régie, saa yu may defati émission, xam nga damaa bëgg Viviane.
Wax naa ko sànq, yaa bëgg sa jëw.
Waaye nañ ma may Mia.
Tey kan nga bëgg? Tey Mia gis nga.
Xam nga lu tax ñu war maa may Mia?
Lu tax ñu war la may Mia?
Parce que déjà clip bi gis naa ci Viviane.
Yep, that's true.
Yeah, gis naa ci Yemi Alade. Gis naa ci aussi Mia.
Mia.
The new Mia.
Waaw, new version.
Yeah, the new version of Mia gis naa ko, gis naa ci talent. Gis naa ci international. Waaye gis naa ci loxo Baxaaw, parce que
balaa Baxaaw balaa kooku taxawal ci moom tuuti.
Right, Amado, balaa Mia di wax Baxaaw la. Dama déglu son bi rek, wallahi. Ma xam ne Baxaaw am na ci part, parce que gis naa touche Viviane.
Je te jure. Ban way?
Kii yëg-yëg.
Aha, ba amaat na beneen. Beneen bi mu naan oh.
Ak Sadik Lady bu ñuy doxaan Si Sadik Lady.
Sadik Lady. Déedéet, am na beneen bi nga
ak beneen bi nu mu tuddati? Oh my God.
Ay waay, dama fàtte son bi.
Sweet Casa de Papel.
Oh.
Sweet Game. Literally jël na fu nekk, partie bu nekk jël na si touche Baxaaw par rapport ak Viviane. Parce que Voilà, Sweet Game mooy Casa de Papel.
Game.
You know what I mean? The Sweet Game, Casa de Papel, yëfu bandi. Ak fu mu neen ay yay yay yaa bu mu ne oh yeah, I saw all of that thing. Donc Baxaaw dañ koy ñaanal, parce que gis naa ne mi ngi taxaw di soutenir jigéen yi bu baax a baax, parce que tey artistes yu jigéen yu bare bare, même ñu góor ñi mi ngi leen taxaw, mais mention spéciale à toi Baxaaw, wax dëgg neex Yàlla.
Man xëy na xaritu Mado nga sax nag, waaye man maa la bëgg ndax sama yaay.
Baxaw, c'est notre Baxaw national.
Damay defante.
Non, ëpp naa defante. Baxaw moom, c'est notre Baxaw national.
Eh oui, man damay defante.
Ëpp naa def, yow doo defante kat.
Non, damay defante ak Mado kii ak Baxaw.
Yow baaxkat nga. Yow doo defanteeg Baxaw. Baxaw moom, c'est notre Baxaw national. Donc bu ci kanamee, bu fekkee Baxaw yaa ngi seetaan wala sax ki nga xamante ne moom moo di Mia Guissé, peut-être qu'on va essayer de les joindre en direct, ñu wax ñu vraiment qu'est-ce qu'elle prépare, ndax xam naa ne li mu génnee nii, tous les Sénégalais sont derrière elle te adopté nañu bu baax li nga xamante ne Moom moo di, macha Allah, comme tu l'as dit, li nga xamante ne moom moo di droite wala gauche, mu nekk un son boo xamante ne je pense que ñii ci internet bi, ils ne diront pas le contraire.
En tout cas, we love you daal. Mais am na beneen buy ñëw.
Ni ñu koy defee ba tey rek, Eva, tu viens de le dire, on va continuer parce que tey nee naa leen sunu émission bi dañ koy partager ak waa Internet.
Internet bi.
Donc on a vu plein de messages, ku mel ni Aram Gueye nee na moom Mia, ñoom ñëpp Mia, Mia Ma Jaxate moom itamit, elle a crié le nom de Mia comme pas possible. On en profite aussi pour faire un gros coucou à Adja Fall. Maa ngi nuyuwaale aussi Adja Fall bu Sadanke, di actrice, di taasukat, mbokk sama dëkk ca Diourbel. Kooku sunu mag la, ñu ngi koy nuyu. Waaye Adja Fall moom itamit, merci pour ses messages et merci pour ses cœurs. Aram Gueye, ñoom ñëpp, en tout cas ku lim daal da ngay jum, mais merci de rester scotché sur la télévision Futur Média. Ni ma leen waxee rek, mbokku téléspectateurs yi, tey Awa, on va faire rentrer beaucoup, beaucoup, beaucoup de ay invités à travers le téléphone. Bu ci kanamee dinañ essayer. Mais daal di leen di fàttali tamit fi nga xamante ne moom moo di waa No Stress Land, on les avait reçus la semaine dernière ci plateau bi. Ñu doon def acte bu noble. Donc je ne sais pas, mon très cher Haj Malick, bu fekkee tu as quelques vidéos.
Oh, il est là.
Ñu teg ko won ko mbokku téléspectateurs yi te naan leen vraiment ñoom daal tey ils ont fait un travail exceptionnel. Gis ngeen vidéo yi, kii mooy pa bi nga xamante ne moom moo joué ci théâtre bi xew, mooy Bala Mañsa ak
Bete Bete.
Babel, tonton Babel.
Oh, Babel, yeah.
Il a été accueilli comme pas possible. Nit yi dañu kontaan, tàccu nañ ko, yooxu nañ ko, lu nekk def nañ ko fa.
Macha
Moom tamit mu bégal leen et vraiment c'était très émouvant. Donc am na ay vidéo yu bare yoo xamante ne jot nañ ko fa def. Donc bu ci kanamee peut-être am na yeneen photo, on va essayer de jot leen en direct. Gis nga ba pare, li ma ci gën a ne, xoola Eva, xale yi jigéen ñi ñoom seen jëmmu bopp dañu def li nga xamante ne moom moo di nuroowaale. Te li ñu naan loolu day tax du ñu xàmmee kii mooy kii, kii mooy kee. Ñi nga xamante ne parfois ñoom ñoo nekk ci garde yi, jàppale nañ leen, sol ci tenue yi, ñu jël ay loo jox ko li nga xamante ne moom moo di femme yi. Man je me dis, toi en tant que femme di xeexal jigéen, porteuse de voix de la femme, tey lii boo ko gisee yow Awa, lan ngay wax?
Fierté laay am, Mado. Damay kontaan ndaxte xam nga joxe kenn du ko forcer, ci xol lay nekk. Sa xol bu munul joxe, munoo ko def. Kon boog ñu jàppalante. Man ventilo bi mi ngi tas sama lii, te lu important laay wax. Mi ngi noonu. Kon boog fierté rek laay am tout le temps gis jigéen di taxawu jigéen, waaye non seulement bu si ay góor bokkee, Mado, parce que tey ñun wax dëgg neex Yàlla, neex na ñu dóorandoor, xàcceendoor, loolu dara gënu koo neex ci àddina. Waaye geste bu rafet la fa rafet rek, Mado, comme teraanga la rek, teraanga dafay rafet.
Barki yonent.
Yeah, teraanga moom dafay rafet. Musul am benn teraanga bu ñaaw.
Dëgg la, waaw.
Kuy ñaawal teraanga day fekk moom xamul teraanga, moo tax muy ñaaw.
xamul lu baax. Dégg naa dëgg, teraanga dafay rafet. Kooku moom boo ñu ko waxee mën nañ ko gëm, parce que yow teraanga kat ku mën a joxe teraanga, macha Allah. Donc li ñuy def rek, mbokku téléspectateurs yi, gis ngeen li ngeen gis ci kanam, ci kanam aussi dinaa ci ñëw. Ndeysaan, da ngay def am ñu lay woo, ma déglu rek man ki may woo. Allo. Ah, donc on a en direct ki nga xamante ne moom moo di le grand Sanou. Allo Sanou, No Stress Land.
Mais la grande Mado, comment vas-tu?
Ah.
Un grand bonjour à tout le public de la TFM, le chaleur public.
Ndeysaan, tout le monde te reçoit avec beaucoup de plaisir et j'entends du bruit juste pour savoir si vous êtes toujours au niveau du camp pénal chez les femmes.
Ok, Mado, présentement, on est à la maison d'arrêt pour femmes de Liberté 6, n'est-ce pas? Et il y a la mère qui vient de prester et Vigée est justement dehors. Vigée va prester d'un moment à l'autre.
Oh.
Donc, voilà, donc présentement, il y a, écoute, il y a la de bon.
Oui.
Ok, donc je disais qu'Amira vient de presser.
Ndeysaan, j'ai vu.
Vigée va monter deux mois l'autre sur scène.
Oh.
On a Moustapha Naël, les frères Guissé, Yoro Ndiaye.
Oui, j'ai vu.
Il y a aussi un peu de Ngoyane avec Ami Moubaye que tu connais.
Ah, Ami Moubaye, j'ai regardé, j'ai assisté à sa prestation, c'était magnifique. Elle a fait danser ces femmes Vraiment, c'était exceptionnel. Alors tey, naka nga dundee cette journée exceptionnelle? Ban ressentiment nga am bi nga gisee ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk, comment elles se sont mélangées à vous?
Waaw, aujourd'hui dëggantaan, merci pour le mélange. Et aussi bien un mélange de personnes que de sentiments. C'est-à-dire que joie ak tristesse ngay boole. Parce que tout à l'heure, on a les deux premières années, on a craqué, hein, franchement, parce que on écoute, on cache une grande sensibilité. Tey tamit, tey dañ ko ñafe ñafe, mais à un moment donné, quand j'ai vu les petits, les enfants, je les ai mis sur mes deux genoux, ma jël ñaari xale, mais j'ai failli craquer, mais alhamdoulilah, j'ai tenu bon. Donc c'est un plaisir d'être là aujourd'hui, parce que Mado, fii jombul kenn.
Dëgg la.
Fii jombul kenn.
Wallahi.
Yàlla dolli sutura. Moo tax tant qu'on peut le faire, tant qu'on peut venir partager ces moments de joie avec les pensionnaires de la MAF ou bien de la MAC ou bien des autres structures où je veux dire où sont où je dis en fait où je dis où sont logées les personnes vulnérables, faut pas hésiter à y aller.
Ndeysaan.
Faut pas hésiter à y aller. Jaamu Yàlla, jaamu Yàlla.
Jaamu Yàlla la. Mais quel a été aussi l'accueil des pénitenciers et surtout de la directrice, madame Senghor? Quel a été son rôle par rapport tey seen journée exceptionnelle bi ngeen def foofu?
Mais xam nga, madame Senghor, bi mu dugg see, elle a été accueillie royalement.
Man dama waaru sax li ma gis
Waaw, elle a été accueillie royalement. Moom dafa boole, en fait, madame Senghor dafa elle est professionnelle.
C'est une maman.
Quand il s'agit d'instaurer la rigueur, parce que am na rigueur sur le bokk, mais aussi quand il s'agit de mettre l'offre des carottes, elle les offre chaleureusement. Elle a dansé avec les pensionnaires, elle a mangé avec elle, mangé. Man ak ñoom ñoo bokkoon boolu añ bi, mais oui ma. Mais Mado, xale yi ceeb la ñuy def.
Ndeysaan.
Non, Mado, xale yi dañuy ceeb.
Dañuy ceeb, macha Allah.
Non, ceeb bu jare boo xamante ne.
Te ñoom ñoo ko togg.
Ñoom ñoo ko togg, c'est-à-dire que ñun, comment on fait? Ñun ñooy indi, je dis, tout le nécessaire, après ñoom ñu togg.
Machallah. J'en profite aussi pour faire un appel, si on peut avoir les images, Chanou, parce que j'ai vu aussi qu'elles ont mis une table boo xamante ne gis naa fa dugub, gis naa fa cere. Man personnellement, lii ma yore nii ci sama loxo, foofu laa ko jëndee. May luus boo xamante ne ñoom ñoo ko fa liggéey de leur propre main. Donc je vois sax, j'ai les vidéos. Ça aussi, je voudrais que nga lancer appel pour nit yi ñëw jënd si, jàppale leen.
Waaw, tout à fait, parce que ñoom elles produisent ay lu mu tudd, am na ay céréales, am na ay tissus, am na sax ay, am na acajou, n'est-ce pas?
Oui.
Donc ñoom ñoo koy jaay fii et c'est ouvert à tout le monde, ñëpp mën nañu si jënd.
Ndeysaan.
Tout le monde, tout le monde, tout le monde peut en acheter. Donc ñu ñaan vraiment bi ñu ñëw jënd si.
Mais man xam nga, man, tu sais, si j'ai une femme, dama bëggoon xool ndax mën nañ am vigie comme ça, Awa Gaye am yenn question yu mu ko posé en tant que jeune artiste buy soog a commencer.
Mado, kontaan nañu ah.
Mais est-ce que
là, je suis devant la télé, je vois que les images passent.
Les images passent, mais j'aurais bien aimé avoir Vigie. Est-ce que mën nga ñu passe Vigie wala Amira, comme ñoom ay xale nañu?
Amira. Vigie est encore dans la voiture.
Voilà.
Amira,
Amira en tant que jeune, comme ça Awa Gaye pourra lui poser des questions, naka la dundee tey émotion boobu nga xamante ne devant ces détenus. D'accord, merci beaucoup.
Amira, Amira, dans 2 secondes.
D'accord. Donc yéen mbokku téléspectateurs yi, le temps que Awa Gaye di waxtaan ak Amira. Amira, xam ngeen ko, c'est cette jeune chanteuse bi nga xamante ne elle a eu aussi la chance de partager la scène de ki nga xamante ne moom moo di Youssou Madjiguène, Youssou Ndour, le king, le roi de la musique sénégalaise. Moom itam, elle a fait une prestation fële ci fi nga xamante ne moom moo di prison camp pénal. Donc rek ak Awa Gaye nañ koy bàyyil moom tamit mu laaj ko ay ressentiment am foofu tey en tant que xale di jigéen bi mu demee, laka la dundee li nga xamante ne moom moo di journée tey bi. Je sais pas, Awa, si yaa ngi koy jot.
Right, allo.
Oui, allo Awa, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Maa ngi leen di delloo ziar bu baax a baax, tonton Sano.
Amira mi ngi nii tout à du début à côté de moi. Yow rek lay duglu pour ne sarax ci émission bi.
Waaw, mi ngi noonu, contentement laay am rek di ko dalal. Waaye first of all, Amira, dama lay bàyyi nga nuyoog ñi lay seetaan, waaye nga wax ma tey en tant que a young woman di la séentu internationally, tey nga dem dugg fi nga xamante ni tey jombul kenn, ñi fa nekk suñu ay sœur lañu, suñu ay yaay lañu, and like you know what I mean. Lay tey lan ngay wax si loolu, the experience?
Alors man, Yàlla def na avant sax may commencé musique la njëkkoon ñëw fii nii, ma àndoon ak sama producteur, fekk na boobu ñoo ngi soogoon a xamante. Et quand je suis venue, dama gis ni que y a des personnes de tout âge et que loolu ay affaire la yoo xamante ni ku nekk la mën a dal. Donc suñu mënee ñun en tant qu'artiste, en tant que entertainers, ñëw ñu contribuer ci ñoom pour féexal seen xol as tuut, parce que ku nekk mën na lu ne, mën na la fi dugal, mën na la fi indi. Am na ñoo xamante ni sax defuñu dara, Yàlla def ñu dugg fi parce que ci seen parcours la bokk. Donc ñun, c'est le minimum qu'on puisse faire parce que moo ngi noonu, c'est leur destin, et le minimum qu'on puisse faire, c'est que ñu ñëw bokk ak ñoom un petit moment boo xamante ni on sait que dina féexal seen xol. Donc that's it.
Mais yow gis nga ni kontaan nañu bu baax a baax. Ban expérience nga ñu mën a partager ak ñoom tey ci journée tey?
Yes, of course, kontaan nañ trop parce que ñu ngi woon ak man, jug nañ fi ñu toogoon, xam nga, nekk di fees ak man, di woyandoo ak man et tout. And lan laa ci retenir, c'est que àdduna lu naka la koy waxee sax, àdduna bu jeexagul, bu sotteegul, lu ne xaj na si, exactement.
Right, yow sama chanson la gars yi gën a bëgg.
Donc, Okay, so when I came today, I first performed Xale bi. Après ñi nga xam ni fii lañ nekkoon te man ak moom dañoo maase, ñoom dañoo ñëw, xam nga, fecc ak man, woy ak man, et cetera. Après bongo man yi fi nekkoon, ñoom ñoo ma jàppal temps, xam nga, ma defal leen Chéri Coco bu neex. Après ma woyan leen my last single that I released, mooy Léegi. Yeah. Donc I performed three different songs et ñoom ñëpp ñoo ngi woon ak man, xam nga, di enjoy. Te ñoom ñoo doon sax réclamer yenn morceaux yi. Donc c'est pour dire que elles sont là et je viens d'entendre que fii nii ñu ngi fi, mais ñu ngi leen di jàngalaale métier, ñu ngi leen di réaliser loo ay affaires yoo xamante ni bu Yàlla defee ñu génn, dinañ mën a am benn réinsertion bu gën a yomb. Am na sax ay affaires yu ñu exposé fii pour que visiteurs yi ñu mën a, xam nga, jënd ko quoi, parce que ñoom ñoo koy defar.
Sama xalaat en tant que artiste, jeune artiste, est-ce que yaa ngi xalaat génne benn son, peut-être expliquer li nga xamante ne yaa ngi ko fay dund wala loo xamante ne da nga ko partager ak ñoom?
Yeah, why not? Loolu mën na nekk kay, parce que man jot naa def ay son yoo xamante ni à but de sensibiliser les populations. Def naa son pour contre les violences faites aux femmes ak yooyu yëpp. Defoon naa son tamit boo xamante ni c'était pour sensibiliser contre le Covid-19. Donc man, je suis un artiste qui est très engagé. I just came from the US and I was part of a program
On va garder les surprises. Awa, wax ko ko.
that were about hip hop and civic engagement.
Machallah.
So maa ngi ci daal benn aspect la ci sama carrière boo xamante ni dama ci dem exactement, dama ko arrêté.
Like, you know what we're gonna do? Xam nga la la ñuy def? Dañuy keep the rest until you come here as a guest, and then we talk about all the projects and everything that you wish to do as an artist, because man, I solely believe in the Senegalese young artists, like they're the future of Senegalese music. It's really nice talking to you and hope to have you on TV soon, girl.
Pleasure is mine.
And good luck, honestly, on your new endeavors. Thanks, girl.
Yeah, call me anytime. I'll be pleased to come and be part of your emission, inshallah, your TV show.
Thank you, darling. Enjoy the rest of the day.
Alors, merci.
Merci, Tata Mado.
Je t'en prie, ma prunelle. Donc, juste pour rappel, Amira, xam naa samedi prochain, on va te recevoir en direct. Merci de le noter. Et comme ça, on fera un plateau, gën a waxtaan ci sa ay projets et toutes les exclusivités yi nga am.
Inch'Allah, ce sera un plaisir.
Merci, ma très chère. Donc, merci Sanou. Big up à tout le monde. On vous aime, waa Camp Pénal. Awa Gueye, on leur fait un bisou. Donc, son Amira bi ñuy teg, yéen mbokku téléspectateurs yi ak waa Camp Pénal, yéen a ko moom spécial li. Alors, jël leen ko pour yéen. Coucou à tout le monde, la directrice, les détenus ainsi que aussi les gardes pénitentiaires yi fa nekk. Jël leen son bi pour yéen.
Pourquoi toi, tu peux pas prendre tes responsabilités? Moi, je suis fatiguée.
Amira, je suis trop occupé, je fais des efforts et tout, mais tu me mets trop, trop, trop la pression pour tout et pour rien.
Mais moi, je fais pas partie de ta vie.
Tu me mets la pression pour tout et pour rien. Pour tout et pour rien, tu mets la pression. Tu sais Clairement.
Quoi? Tu sais
Amira, tu vas où?
Léegi damay def ni yow photo profil boo solo génn ma sol jaane pesum kanam borom a kay fajal boppam ni mi safe ci man rek lay safe ci yow. Léegi dangay jaay naan di te ma def bandi nga teg ma dil ma teg la lu metti pesum kanam borom a kay fajal boppam ni mi safe ci man rek lay safe ci yow mi.
Sum kanam borom a koy fajal boppam, ni mi safe ci man rek lay safe ci yow. Léegi dangay jaay naan ci seen téléphone ma teg ma dil ma teg la lu metti. Te sum kanam borom a koy fajal boppam, ni mi safe ci man, li ma bëgg bari na. Fexeel nga xam man may kan wala ma dem bàyyi la. Te sum kanam borom a koy fajal boppam, ni mi safe ci man rek ci dem kon en avant. Loo baatare ma kuppal la ko kaay te lépp lu mbalax ma fecc ko kaay. Te sum kanam borom a koy fajal boppam, ni mi safe.
Moom moo di la très belle Amira qui vient de faire une très belle prestation fi nga xamante ne moom moo di ca camp pénal, ak képp ku fa nekk, ñoom Vigie, ñoom Ami Moubaye, moom itam Ngoyaan, ak képp koo xamante ne daal jaaroon nga fa ba ci libaas mu kër aram jàppale, moom itam nga xamante ne moom moo di le pionnier des actes nobles ci li nga xamante ne moom moo di prison bi, ndax ku fa dugg tey moom moo la dalal. Kon moom itam ñu ngi leen di big up, di leen di fàttali après dinañ leen jox numéro bi may lu si ñoom ñoo ko fay jaay ak lépp loo xamante ne gis ngeen ko sànq ci télé bi di ko cité. Kon na ngeen dem jàppale leen, ndax à travers loolu nañ leen di may ñu jënd seen ay yitte ak seen ay yëf yi nga xamante ne ñoom ñoo ko soxlal seen bopp. Ma suidi.
Yeah. Mi ngi noonu, Camp Pénal moom, je pense que wax nga lépp, Mado. Wax dëgg neex Yàlla, let's go there and support each other. Même bu dul dara sax, dem seeti nit am lu ndaw yóbbu ko foofu noonu, ndaxte yëg-yëg la, loolu lu neex la ci xol, parce que kat nit a ngi lay jàppee fu mu nekkee situation wala mu bàyyi la su nekkee si situation. Mi ngi noonu, Mado. Kon na lépp rafet rek. Du Na lépp rafet, waaw, mu ngi noonu.
Dëgg la, wallaay, na lépp rafet. J'en profite aussi di nuyu bu baax képp ki nga xamante ne mi ngi jàkkaarloog seen télé du ñu seetaan. J'en profite pour nuyu à le grand transitaire, kooku nag moom moo di Babacar Diop, sama nitu bopp, donc sama càmmin, sama góor, macha Allah, sunu kóllëre ak sunu ànd yàgg na ci Adja Dëggeen ba tey mi ñuy jooy te noppeeguñu. Kon nag Babacar sama bos, maa ngi lay nuyu di la jox bu baax li nga xamante ne moom moo di sa wàccuwaay. Waaye Awa Pen, Awa nag moom moo di borom chignon yi, di jigéenu jàmbaar, moom itam nekk ca marché fi nga xamante ne moom moo di marché HLM. Naka noonu may nuyu nag sa waajur bu jigéen bu baax, man nag man mooy sama bos, mooy sama yaay, waaye teewul Awa maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Du ma fàtte aussi ki nga xamante ne moom moo di sa borom kër nekk fee nga xamante ne moom moo di ca Côte d'Ivoire, Abidjan. Nag bu ma fa demee tey, yëg nga ni ñun sunu benn xarit, sunu benn sœur abidjanaise la léegi.
Mooy kan?
Imaginez nekk ci télé bi rek, waaye léegi elle a la elle est c'est une abidjanaise là.
Dieynaba Seydou Ba.
Dieynaba Seydou Ba, bisous à toi depuis Abidjan. Moom itam on lui fait plein de coucou, on t'aime et on t'adore. Madame Ba yaa ngi ci biir, Eva.
Right, am na ñu may wax sax ne Mia Guissé clipam bi Abidjan la ko tourné.
Waaw.
Loolu tamit xaw ma ndax lu am la.
Mais Mia jël ñu quand même, Mia, on t'appelle.
Waaw, mi ngi noonu. Mia Guissé, kon loolu dafay wane rek ne que ni Sénégal ak Abidjan bilateral relationship boobu.
Mais est-ce que xam nga sa investigation dafa grave? Non, man de tu es une journaliste, parce que xoolal, xoolal lii, xoolal pont bi ginnaaw bii mooy pont bu bees bu Abidjan. Ba pare xoolal couleur Abidjan bi ci ginnaaw. Non, bravo Awa Gueye, I love you so much. On va essayer, bu fekkee ne yaa ngi seetaan, Mia Guissé, où est-ce que tu es? Je ne sais pas, on va encore tenter de t'appeler. Ba xaaw bu fekkee ne yéen ngeen di seetaan, on veut savoir, c'est que Djibi Thioy mi ngi Paris. Man bu ma sañoon damay woo Djibi Thioy, mais Djibi Thioy mi ngi Paris fi mu ne nii ànd ak Clara. Mais maa ngi woo Mia, mais Mia, on te veut en direct, nga dugg si ñu décortiquer clip bi, le temps que ñu lay defal un plateau spécial pour parler de vraiment de tes projets yi nga xamante ne yaa ngi koy waaj a jox Sénégalais yi. Oumy Ndiaye bu London mi ngi ñuy seetaan, sunu xaritu bopp, bëgg Télévision Futurs Médias. Mais Lalia, la belle Lalia, yow itam sunu Lalia, comme tu l'as dit, notre Lalia Diadiou, chérie Sidi Diémé, we love you. On t'embrasse, on t'embrasse et merci de nous support. Di nuyu aussi xale yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci kër ga, n'est-ce pas Awa Gaye?
Right, lu neex lay xool fee.
Looy xool fee?
Xarit bi dafa neex.
Xam nga Awa Gaye moom ndeysaan fan yi dafa jël muuma yi, dañu amaat sunu beneen xarit muuma bu jigéen, waaye du yéeg de, bu soobee Yàlla du yéeg. Comme yow da ngay toog rek ay yëf di nekk ci sa bopp bi rek nga ne anawaa da ngay dérouler, waaye billaahi moom du yéeg. Mia, on veut Mia. Acca, tegal nañ la loolu.
Mi ngi noonu, xale bi sama xol yaa ci ne. Loolu moom ay wax yu yàqu la nag, wax dëgg neex Yàlla, ay xale bi sama xol yaa ci ne.
Ma tegalaatal la ko.
Man déggaatuma sax mu ne la noonu.
Balee ñama ko ci tuuti rek.
Oh my God, xale bi El Hadj Malick, Xam nga El Hadj Malick, ah, El Hadj Malick dafa jékki-jékki rek, ah, fièvre kii caay-caayu.
Xale bi. Dugg ko.
Affaire yi Xoolal.
dafa yàgg ci télé nag. Xam nga Pape Cheikh lan la wax? Nee na lu yàgg ci diw niin.
Dëgg la.
Te nag waa ji dafa def télé yu bare.
Waaw.
Télé yu bare moo taxit bu ñu toogee ba toog mu xalaat dara. Yow demal taxaw fee.
Man mi?
Yow jógal dem taxawee ne. Ma wan la rek caay-caay bi ngay wax rek ci waa ji naka la demee. Moo tax lii moo lay dëggal. Lii lu mu lay fàttali? Teraanga Sénégal fàttewula ba ngay maye.
Ana moom?
Ndem si Yàlla moo ñëwaat nii. Léegi nag.
Ana waa ji?
Ah, mi ngi fi, tonton Pape Cissé, tu nous manques. Yeewaat delluwaatal fële.
Ok.
Léegi Amira dem na. Mia dem na. Donc en bas tu as kii Lébu gi.
Lébu gi, waaw.
Wala El Jazz.
Waa El Jazz bu ànd ak Titi.
Sinon Leuz Diwane. Tànn ci bu la neex.
Voilà, léegi ñii lan la ñu wax, téléspectateurs yi lan la ñu wax? Ñi ngi naan Mia moo fi ne, waaye man feeñatuma di fii laa war a.
Voilà.
D'accord. Ñi ngi naan Mia moo fi nekk, waaye comme Mia ñëwoon na ba dem. Léegi lii moo fi nekk instant bi nii. Am nañ Titi ak El Jazz. Am nañ Leuz, am
Leuz Diwane bi mooy eyo mbara eyo mbara.
You know, yeah, mooy kii bi, mooy bu bees bi.
Mooy lébu gi bu neex bi nekk ci TikTok bi.
Balaa may dégg, balaa may xam woy bi lan la, ma naan waa lii moom neex na de. Ndekete yoo fii la. Kii nee na ma ñu dem ci Ñu ànd ak Titi ak El Jazz.
Bu ne lan moom? Ñu dem ak Titi ak El Jazz wala Leuz Diwane gi? Non, jaayal affaire yi.
Welcome to Sénégal, West Side Africa, presqu'île de Cap-Vert. Yaa ngi ci lébu, yegg si nga ñeme coono, dëggu, fier, jóg liggéey. Lébu xaarul kenn ci leen ko fi def ba indi fi coow. Non, li la ci dugal du la ci génn. Xëy géej gontu tool, baykat lañu ak mool. Bu ñu xëyul benn fan ci at mi rek, xott gi cool fu gan jóge lekk ba fool. Jom ak fu la nice xol, xipil sa gët yi xool, ñëpp bokk tax ñu ndóol. Am diine, bokk cosaan, xam-xam du lu ñuy sàggane. Cetu karaw ba ci tëstën tës teet seen fi mu gëne ba wër organisation ba dugg ci lébu gi dëxëñ toog jox cër. Éducation la ñu dëbbee nag sa gopp rakk topp mag, mag roy ci baayam. Kenn du dox di gàkk gàkk ku yootu wéeru waay am def mbokk sak teg ci bët rek mu mën laa yem. Ñëpp yem, am kilifa xaajaat lañu bu ko sax ci.
Wi cosaano ni cosaane, wi cosaan ni cosaan, lébu cosaan.
Mbokkum lébu comme ren ak pataas, ren baa nga jande cet laa ñi tubaab yàlla jula baa ngi fii sawu janta fii su ngoor. Lébu am nañu cosaani aw la ma waxal du mbëggay lala pël leen du mbëggay belli leen du mbëggay palli pal leen du mbëggay nu mbëggay aw la ma waxal du mbëggay.
Sekk Njaay atuma Njaay ma Njaay ngoone abu demba baay maan sekk sekk néegi mbaaw mengi mengi yo na riiro na riiro roba góor laange sa baayama na riirooy waaw na riirooy waaw
Na riiro
roba góor laange sa baayama na riir waaw na riiro waaw roba góor ña lange sa baayama.
Mbokkum lébu comme ren ak pataas, ren baa nga jandeer cet laa ñi tubaab jàlla jula baa ngi fii sawu janta fii su ngoor. Lébu am nañu cosaani aw la ma waxal du mbëggay lala pël pël leen du mbëggay belli leen du mbëggay palli pal leen du mbëggay nu mbëggay aw la ma waxal du mbëggay. Ba ma demee cocc mbaaw tubaab ba ma jàlle woon raay mbele raay mbele. Ba ma demee cocc mbaaw tubaab ba ma jàlle woon raay mbele raay mbele. Tubaab ba ne bonjour monsieur, sa ware wàcc sa ware. Tubaab ba ne bonjour monsieur, sa ware wàcc sa ware.
Mag ñoom ku lekku laali këlale mag ñoom doole yaay daam la. Mag ñoom ku lekku laali këlale mag ñoom doole yaay daam la. Mag ñoom ku lekku laali këlale mag ñoom doole yaay daam la.
Boo mën a bay tamaate moo ma dugal ca mbayam tamaate ba doon man rek ka duma ci duga yaay magal gi doy nal ma mbokkum lébu comme ren ak pataas la ren baa nga jandeer te laa ñi tubaab yàlla jël baa ngi fii saw janta fii si nga lébu am nañu cosaane aw la ma waxal nu ma gay lala pël pële nu ma gay belli belle nu ma gay pali pale nu ma gay nu ma gay aw la ma waxal nu ma gay. Hey, ay lebu lanu bii, ay lebu lanu, ay lebu lanu bii, ay lebu lanu, ay lebu lanu bi bi, ay lebu lanu, ay lebu lanu.
Ah Guèye mool li nag boo ko feccee xam nga ni wàcc nga, macha Allah, tubar fakal la. Donc on en profite encore pour féliciter bu baax ki nga xamante ne moom moo di Leuz diwaan gi. Comme on dit, la diversité de la musique, et c'est bien ça. Dañ koy xaar ci rap, waaye xoolal li mu def ci biir son bi et c'est rempli de culture ak lépp li nga xamante ne moom moo jëm ci aada. Une très belle vidéo. On a essayé de la voir, mais malheureusement on l'a pas au bout du fil. Mais je pense que sax d'après mes investigations nekku fi. Mais en tout cas, chapeau à toi Leuz. Te du ñàkk bés nag war nañ la invité ci li nga xamante ne moom moo di seetu bi les après-midi ngir ñu faram fàcce li nga xamante ne moom moo di richesse culturelle bi nga wane ci woy wi, waaye éventuellement li nga xamante ne moom moo di vidéo bi. Alors Guèye moom loo wax ci li?
Damay sargal rek nuyu sama mbokki lébu yi. Mooy xam nga man ci boll laa te ci boll mooy lébu.
Mooy lébu, Gay Mool.
ñu may dàkkantal naan ma Gay Tukulóor lébu la, macha Allah. Waaye nag kenn du wax lébu Sénégal waxoo Rufisque, waa Tëngéej. Di nuyu waa Tëngéej yëpp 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 yëpp, di leen jaajëfal bu baax a baax. Xam nga nag man sama waa kër tamit ay lébu lañu. Sama papa Amadou Gaye, di la jox sa wàccuwaay, samay bàjjan ak sama maam. Waaye ki nga xamante ni mooy Mina Gaye, moom tamit maa ngi koy jox wàccuwaayam. Waaye sama papa di Ibrahima Diagne ak sama ñoom bàjjen, ñoom maman, tout le monde, ah waa Rufisque yëpp daal. En tout cas maa ngi leen di big up, di leen may son bi nga xamante ni suñu mbokkoo ko way ne da ko bandam.
Wallaay ne du ko bandum, macha Allah. Comme ni nga ko waxee, donc nag sama yaay Awa Pen génn ci sama turu yaay, xam nga ne xaw ma ko, waaye man moom laa gën a bëgg sax ka yow mi Awa Pen. Génn ci damay xuloo ak Awa Pen.
Waa léegi noo ko ñàkkee xam noonu pare gën ko bëgg. I love you.
Cobraan la turu maman laa fàtte ba pare assumé ko. Man yaay mooy sama xarit, du yow, ndax man yaay moo may jàngal li ma bëgg yëpp. Donc Awa Pen ak maman maa ngi koy big up. Li ñuy def nag, Haj Malick, am na benn vidéo, je sais pas si jot nga ko wala jotoo ko, mais y a une vidéo bi nga xamante ne dafay du def tuuru internet bi et j'ai vraiment envie ñu teg ko et ça m'a fait rire. Kooku nag tey mbokk téléspectateurs yi jàppale ne damay dugg ci arène bi. Kon nag yéen ñiy seetaan, bu fekkee ni xam ngeen vidéo bi, na ngeen dugg yéen ci internet bi. Donc maa ngi essayé yónnee waat ko Haj Malick.
Am nga fit nag.
Ah, en tout cas daal jàppale ni ci mbëri laa jëm. Léegi nag kan moo xam vidéo bi ma nar a dugal? Na ngeen ma ko wax, ngeen bind ko ma xool. Bu fekkee xam ngeen ku koy trouver tey ci Facebook bi, dinaa defanteeg yooyu lu baax. Mais quand même, j'en profite aussi pour faire un gros coucou à Eumeu Sène. Eumeu Sène, démb dama taseeg moom fenn, mais musuma gis nit ku oyofee comme kooku. J'en profite pour nuyu ay soxnaam Khadija Rasoul, ah di nuyu bu baax ki nga xamante ne aussi moom moo di aw buuru këram, ñaareel xaritu jëkkëram, njabootam yëpp. Mais Eumeu Sène moom itam, big up à toi ak sa staff, parce que je l'ai vu, dañu dem, dama doon jëndi essence, taxaw ci benn station, gis ni Eumeu Sène wàccee, nit yi di daw si ci ñoom, mais il a eu la courtoisie wàcc ci otoom di wër di nuyu nit yi. Te xam nga mënoon na jaay taar wala jaay leneen, mais vraiment c'est cette marque de considération là, ça m'a beaucoup marqué. Donc maa ngi koy encourager, di ko big up bu baax a baax, naan ko reste comme tu es. Pendant ce temps nag man ma lijjanti li nga xamante ne nag moom moo di vidéo boobu. Gars yi dinañ ko xam wala duñ ci xam. Awa Gaye, yow jox naa la bal bi, passe naa la bal bi.
Balu?
Balu animation bi, génnal fu la saf.
Xeer wu salaam. Man nga vidéo bu ko gis noonu, xam nga man vidéo boobu man du ma ci wax. Manoo yow waxal rek, man xam nga mbëri kan
Yow xaaral rek ma jëm ko yónnee sama waa ji.
Sama ay gaañ la ñu wax dëgg neex yaa, sama ay nit lañ, mais dafa am benn mbër boo xamante ni dafa xalil yoon bëri Sénégal depuis loor ba tey, def ci lu mu naan sport business. Kooku mooy Mohamed Ndao Tyson.
Mohamed Ndao Tyson.
Yeah, I'll always be a fan. Moom, macha Allah, fan sam laay musa nekk te dafa xalal ñu bëri yoon ci respect bi and everything. Waaye non seulement dafa bokk ci ñi nga xamante dañu jox mbër À part entertainment, Mado, dañu jox valeur mbër bi, ba exiger ko ñi nga xamante ne ñooy promoteurs yi.
entertainment sax.
Ba tey tax na mbër yi bokk nañ ci ñu gën a riche société bi. Te ku nekk bëgg nga nekk mbër, ku nekk am nga fierté pour nekk li nga xamante ne mooy mbër. Kon bokk shout out to you, doomu Kaolack boobu noonu, c'est normal nag ma bëgg ko ndaxte man damaa bëgg Baye Niass.
Dëgg la, ah.
Mi ngi noonu Medina Baye. Xam nga, kon bokk su ma bëggee Tyson, ah, c'est normal. Waaye ñëpp laa bëgg. Waaye vidéo bi, ma doo bu dee pare na rek lancé ko.
En tout cas, comme ni ko Awa Gaye waxee, dafa ragal, mais on en profite aussi. Mouhamed Ndao Tyson, comme ni nga ko waxee, il a révolutionné la lutte sénégalaise. Tey bu ñu demee ba mbëri di recevoir ay centaines de millions, c'est grâce à lui. Je me rappelle donc moom itam mu def un travail exceptionnel te wane ni en tant que mbër mun nga nekk intellectuel, en tant que mbër mun nga investir ci li nga xamante ne aussi moom moo di sa business ba nekk un chef entrepreneur wala daal chef d'entreprise ak lu mu ci munti doon. Donc ovation à lui et à toute sa famille ak képp koo xamante ne mi ngi jàkkaarloog moom di seetaan. Sama xel dem na ci Yékini, moom itam yëngal na géew, du benn du ñaar. Ki nga xamante ne aussi moom moo di Gris Bordeaux, moom itam on pense à lui, le grand Gris, moom itam nekk mbëru Fass. Tout récemment, je sais que dina bëre ak ki nga xamante ne moom moo di Ama Baldé.
Ki daan foonaate.
Foonaate naka?
Da daan foon ñu ay adversaire am buñ dem ba waaj a taxaw.
Rek mu ne la cëg à tout moment de gis nga def le bisu, sañ na lu ne. Donc moom, je me rappelle que je sais que tout bientôt dina bëre ak ki nga xamante ne moom moo di Ama Baldé. Ñi ngi koy ñaanal aussi ñoom ñaar, Yàlla may leen ndam. En tout cas Ama moom nee na fi mu ne nii moom dafa nar a gaañ grand bi. Nee na moom ci boppam day xool Gris yërëm ko. Léegi nag affaire à suivre, du ñàkk bés loolu dinañ ci waxtaane. Je ne sais pas kan moo nar a daan, waaye daal Ama daal moom joxe na li nga xamante ne moom moo di daal déjà victoire am en avance. Donc ñi ngi koy bëgg bu baax a baax. Donc ma delluwaat, je sais pas ndax ci internet bi les gens ils ont compris ban vidéo, mais vidéo bi ça fait le tour de l'internet.
Am na ñu nekk di wax.
Non, am na ñu nekk di wax. Léegi nañ xool le temps ñoom ñuy wax, ñuy xoolaat. Man daal ku ko trouvé wul
Ñetti nit wax nañ.
Ñetti nit joxe nañ ay tur.
Waaw.
Nañ joxe ay tur, du ma wax waaw, du ma wax déet. Bu ci kanamee vidéo bi dina dugg.
Kii ah.
Yow wax ma, yow yan tur nga am ma xam.
Ah, man daal ñetti nit yi yëpp benn tur bi la ñu wax, ñu ne Modou Lo.
Modou Lo.
Keneen ki joxe na beneen turam, nee na xarañ loo mi ci prank bi.
Déggal loolu.
Keneen Fatoumata Kande moom.
Waaw.
Nee na Mouhamed Ndaw.
Mouhamed Ndao Tyson. Mouhamed Ndao sax gisoon naa fi benn photo boo xamante ne mi ngi def veste bu baax. Nañ continuer, loolu dafa yomb. En tout cas daal ban mbër en ce moment y a sa vidéo bi nga xamante ne mi ngi def tole, mi ngi def tole ah.
Ay wan.
Il faut ngeen jàpp ni daal suspense la, man du ma gaaw a joxe. Am na kenn sax ku ma ne bi ëmm seen solee kii bi, yére boobu bu verte bi, am na nuñ ko tuddee woon bébé, fàtte woon nga kiriku xaw ma.
Duma ko tudd.
Koko laay laay, yooyu yëpp am na luñ ci wax. Man daal du ma wax. Yéen gars yi, nee naa leen cette animation du maag Awa kese. Animation Awa, Mado ak les internautes. Léegi Awa du gàttal ci biir ma xool ñaata nga amaat, lan nga fa amaat. Koko laay laay nga am wala moo koko laay laay?
Yaa xeer, gis nga man Mado, yaa xayti xale yaa xayti, man damaa gis vidéo bi, yaa xayti xale ni an nag gis nga ñi caaxaan nuñu bëriwul, kiiwuñu, kafuñu.
Mais yow da ngay animé ak
Ba tey gaa yaa ngi wax xarañ loo.
Ñan Lañuy wax?
Ba tey ñu ngi ci xarañ loo.
Maawo Cissé, booy seetaan ki may dugal nii, ku ci am numéro de téléphone am, Lamine Samba, dama bëgg ngeen yónnee ma numéro bi. Comme ça man ma woo ko en direct.
Ah.
Waaw.
Ki engagé na nag.
Lamine Samba, bëgg naa nga woo ma, jox ma numéro. Bu fekkee vidéo bi may génne daal, mbër bi ngeen di gis si biir, numéro am dama ko soxla parce que dama am lu ma ko bëgg laaj. Kii def le matin, kii def le matin rek la bi Malick Thiandoum. Moom Malick Thiandoum, man dama am waxtaan ak Malick Thiandoum parce que moom revue de presse am boobu fi mu ne nii moom yëpp ñu ngi ciy wax ba tey fi mu ne nii. Malick Thiandoum, man dama la bëgg ci matinal bi. Yow tamit Vidéo bi mooy dugal doo ci wax.
Boobu mun naa ci wax. Non, Malick Thiandoum, ah, tonton Malick nag dama ciy wax.
Tonton Malick doo ci cas boobu moom du ma la may nga wax ci ndax dama la xam.
Non, tonton Malick dinaa ci wax.
Man xam nga ba tey waxuma, dama ne nii.
Waaye ñele dama ci wax.
Lamine Samba, comme ci munti doon, en tout cas vidéo bi ngeen di seen, Mao Cissé, ku ko gis rek numéro kii ñuy gis ci vidéo bi moom laa bëgg ngeen yónnee ma. Léegi nag ma xoolaat dernière suspense internet bi, lan nañu trouvé?
Ba tey pareil.
Ba tey pareil, tout le temps le même nom.
Waaw.
Ban tour la?
Modou Lo, ñi naan xarañ Lo.
Ah, let's go, ñu xool est-ce que trouvé ngeen wala trouvé wu leen.
Wa yëre bu jaune ba.
5,
3,
4,
3,
2, 1.
Dégg.
Let's go.
Ànduma ak yow.
Caméra kese la Mahfouz.
Waaw, man dama kii moo tax. Yow war naa la xàmme yow.
Loo def biti loxo wala lan?
Non, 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 yow lii dafa yomb. À la demande générale, nee naa Haj Malick Lamine Samba, bu fekkee ni yaa ngi en direct, bëgg naa nga woo ma. Bu fekkee ni Lamine Samba, bëgg naa ngeen kii ma jox ma numéro Modou Lo, ngeen yónnee ma ko. Kenn daal kuy seetaan am numéro Modou Lo, moi aussi c'est comme ci munti doon, yónnee leen ma ko, ma woo moom en direct. Entre temps ñu jël kenn koo xamante ne elle nous appelle en direct. C'est une télé digitale, ñu ngi en direct de la Télévision Futurs Médias. On a une petite de Snapchat qui nous appelle. Allô? Bon, on va prendre Lamine Samba, on va prendre Lamine Samba en direct. Allô Lamine Samba?
Mais Mado, je te donne le numéro de Modou Lo là.
Mais ce que je vais faire, yow yónnee ma ko message parce que damay bañ Modou ñu woo ko en direct.
Non, dama koy wax ci séeréer nga xam ne kenn du ko xam.
Yow xam nga lu ma bëgg, yow fi mu ne nii xam nga lan ngay def, danga may tuuf numéro bi ci suuf.
Kii nag ay problème.
Léegi nag yow nag nga coachel ma ko, nee ko Mado bu Télévision Futurs Médias mi ngi lay woo, nga dugg ñu waxtaane ci vidéo bi.
Léegi yow xam nga nooy def.
Waaw.
Bàyyil ma jéem a def.
Trilène.
Appel.
Waaw kay, yow jéemal def loolu.
Yow xaaral, parce que moom affaire mbéj bi dafa dal.
Mais lii fierté la.
Ne quitte pas.
Ila Mado yaa dugg ci kii.
Parce que lii sagu réew la, sagu askan la, sagu ñëpp la.
dafay Protéger jigéen.
Waaw, parce que lii man li ma gis mooy Modou Lo dafa sagal jigéen. Modou Lo dafa sagal képp koo xamante ne jigéen nga, te nga xamante ne yaa ngi dund lu ñu naan maltraitance, Awa.
Yeah, violence faite aux femmes. Kon moom mi ngi doon toog di wax téléphone am, gis kenn, laajtewul sax lu xew, dafa dem directement rek di sauver ki nga xamante ni mooy jigéen boobu. Xaw ma nag ki def prank bi ndax dafa xam vraiment que ni Modou dafay toujours taxawu li nga xamante ne mooy jigéen, Mado. C'est bon.
Dëgg la, effectivement dëgg la, dafa nekk di coacher, dafa nekk di sagal, naka nga ko waxee?
Jàppale, taxawu jigéen. Parce que dafa gis ku jéem a néewal doole jigéen. Fekk ni moom mi ngi toogoon di wax téléphone, mais si humble am, si simplicité am, mu jóg, laajtewul sax lu xew. Dafa jóg directement attaqué ki nga xamante ni mooy the guy. Te heureusement ba ñële ñëw man seen prank yi ay waay.
Man moom naka jekk dama leen ko teel a wax, wax ko rek comme ni ñu ko waxee rek solennellement. Mahfouz, c'est un garçon que j'adore, exceptionnel, qui fait un travail exceptionnel. Waaye dafa am ñenn ñoo xamante ne man sama jëmu bopp wax naa ku ma xam, ku ma jege, koo xamante ne miin na ma ak ku ma xam dëgg, buñ ma prank, buñ ma ci boole, buñ ma ci xalaat, te bu ñu joxe sama numéro ba lijjanti lu na mel, ndax ku ma ko def, billahi wallahi wataalaahi, ci télé laa ne, duma la ko baal ba àddina di tukki, donte jullit laa. Xam nga nit da ngay xam sa bopp, xam naa sama bopp. May mun a mus na ma ko wax, ma ne ko may mun a boo bëggee sunu ànd yàgg, dama lay wax rek, xam naa la sa sañ Awa Gaye, xam naa la sa capable, xam naa ni sa fit mooy dara safu la, mooy li ma la wax ni bàyyi la ak ñàkk la, ñàkk la bàyyi du dara ci yow, frege ñëwanta. Waaye su boobaa ci ngay jot sama jikko caay caay, parce que da ngeen foo ne dama baax, mais dama koy wax solennellement, kafewu ma ko de. Prankuma.
Fomm naa.
Kafuma, waaw kay, à tout moment dama koy wax. Léegi nag Ñuy waxtaanaat ci.
nen ne xoolal. Fomm naa.
Moo
parce que kii maa ngi dégg léegi mi ngi jokkal ak ay mbër, man bàyyi naa.
Ok, à tout moment loxo day jóge ci dóor, amul chéri champion wala leneen.
Mais en tout cas, on est en train d'essayer d'avoir en direct ki nga xamante ne moom moo di Modou Lo, le roi de la lutte sénégalaise, de l'arène sénégalaise. Ñu koy sargal ñun en tant que jigéen, muy man, muy Awa Gaye, di ko remercier bu baax a baax. Bébé, da ngay jóg nag nga seere, ñu def plan serré. Yaa ngi bëgg miin, jógal, jógal, jógal.
Bébé daa tàllal Yow mii lay waxal nga tàllal tànk.
Waaw, bébé, bébé, jógal. Bébé, jógal, damay bañ a tudd ay tur.
Ak mbaxana bi.
Sama doom la, dafa yiw. Léegi defal ñu benn plan serré, mi ngi bëgg miin nag. Haj Malick, dinañ réunion. Eva, ñu réunion wala bu ñu réunion.
Léegi nag Mado.
Waaw.
Xam nga prank bi ngay wax nii. Man nag wax dëgg neex yàlla, xam nga man dama ne nekk nit koo xamante ne Dama ñeme wax dëgg.
Xoolal sama regard.
Mado, Yow sama regard garaawul, I love you already.
Xoolal, xoolal télé bi, sama regard.
Su ma la xoolee da ngay wàcce say ba da ngay reetaan. Gis nga.
Xaara, xaara. Yow seere waatal lii rek ma la affaire prank bi.
Non, bu ma la xoolee da ngay reetaan nga sëgg. Mado, you know I love you.
En tout cas daal, Mac Awa Gaye, on tenait à remercier solennellement ki nga xamante ne moom moo di Modou Lo, ndax li ñuy naan wax dëgg fa yàlla, sargal nga jigéen, ndax kenn koo xamante ne xamuloo ko, mu daw ba dugg si ci sa biir kër. Wax dëgg fa yàlla, muy jigéen, mënoon nga def non assistance à une personne en danger, waaye lijjanti woo sax xale bi def prank bi nag moo ma rey, ndax biti loxo bi nga ko biti loxo.
Kooku xanaa après day dem hôpital, parce que kooku daa war a am ndàmpaay.
Daa mujjee jonkan toog. Xam naa Modou akatabe da koy teral.
Waaw, da koo war a teral, parce que tey bu doon kooku tey champion la wala mu nekk sama benn frère Abdoulaye wala kenn, dina ma metti lool, parce que Modou biti loxo la ko jox wala da koo pes.
Mais da ko enchaînement tër tër. Man dama bëgg jël ay cours ci Modou. Bés bu ma Mahfous defee li bu ma ko tërtëree, en tout cas moom, je te le dis solennellement, je t'encourage, je te félicite, mais man moom je fais pas partie de vos trucs là, parce que attaluma ko. Te xam nga ngay def lu baax ba nattu fekk la ci, te xam naa ni sama xol mel ak ni sama xel mel. Ah, te def leen loo xamante ne liggéey la nga jël ci gàcce, kenn ñaana ko sunu borom. Moo tax je le dis quand même, et c'est très sérieux et c'est très sincère, vraiment je t'encourage, mais man moom bu ci ñi ma xam, que ce soit les membres de ma famille, que ce soit mes amis ak comme ci munti doon, en tout cas solennellement je vous demande de ne jamais faire un truc comme ça.
Ñu koy ñaan nag si njekk.
Waaw, damay ñaan ci njekk rek ak ñàkk njekk yëpp, ak ñaan ci ni ma mel nag, parce que nag baax naa ba baax, waaye kenn ëpp ma fulla ci réew mi de.
Non mais Mado, xam nga tey loolu Loolu tey buñ ko doon def tey, duñ ko def ci dara loo xam dafay ñaaw.
wax rek de. Non, amul dara, du question dara lu am Prank ci boppam, man maa prankul.
Waaw, d'accord, ok. Waa léegi fomm nañ.
Waaw kay.
Léegi yow bu ñu la doon prank tey, jox la ay millions millions.
Bugguma ay millions, bugguma ay milliards. Prank bugguma ko. Na ñëw normalement, parce que maa ngi liggéey ba dee, sonn naa, mais ba prank ma. Nañ demaat nga xool ban vidéo ngay tegaat, parce que kii caat la, il faut que ma koy sifaay.
Mi ngi noonu, ku bëgg prank Mado, seriously, laaj ñu ñun suñu avis ba pare. Ci lan nga koy prank. El Hadj Malick, El Hadj Malick, Mado mooy présenté, mais tëjal ma micro parce que li may wax nii xam naa rëkk laa si jële, mais garaaw.
Xanaa Laa ilaaha illallaah.
Mi ngi noonu El Hadj Malick, kii ku koy prank laaj ñu.
Nga jaar ci Hadj Malick, te lu jaar ci Hadj Malick du musa.
Laajal Bijou Ndiaye, nga laaj Pape Cheikh Diallo, laaj Abba No Stress, laaj ñu ñun d'abord exactly ak keneen ak keneen, dinañ la wax noo koy jaare. Man nag kanta man nag wax dëgg neex yàlla Mado, man moom ay prank moom wax dëgg neex yàlla du sama yëf, waaye ku bëgg jàpp kenn si sama clique gi nii, boo jaaree ci man moom dinaa la teg ci ask, teg la ci yoon ba nga xamante ne ñun lu rafet rek la ñuy def ci réew mi. Mado, clip.
May ma large, ma jóg dem defi clip.
I love you baby.
Parce que dama xam xale bi dafa am fit. Dañ ko bàyyi ci lu ko neex. Maman Coulibaly xaw ma madame Diagne moo ko bàyyi ci lu mu neex.
Est-ce que du Modou Lo mooy woote?
Champion moo ko bàyyi. Ne Modou Lo woote dugg. Bilaay ci nga xamante ne mu naan ko loo siré gaydel. Loo ndaam siré gaydel. Loo mu baax bi tubaab fakàlla, sama xarit bi mi ngi may ree. I love you. Alors tout de suite on va continuer, très chers téléspectateurs. Pendant ce temps Awa va bien regarder ci li nga xamante ne moom moo di kiyam, mais mayaat ma prank bi rek, mayaat ma ko. Mais xoolal lii biti loxo bi. Kii bu daloon gémminu Mahfous beeg kanamu Mahfous bi ba ma kontaan ci, maa ko yéene xale boobu. Mais jëlal jóg bi.
Xoolal ak kii bi.
Modou Lo.
Tar laajoo sax.
Ralenti.
Xoolal loxo
En tout cas, mais ralenti bi. Barki Serigne Touba, Modou ku mu mbéj xale bi daa mujjee toog, dafa choqué, am choc de sa vie.
Mooy téléphone bi la coupé, gis nga dafa teg téléphone bi. Njaab nag njaabu mbër. Yaa rabbil xeer wu sileem.
En tout cas, tu reçois un bisou national de toutes les femmes du monde. On t'aime.
Oh, another one.
That was
Ah ok, you bad, you are bad. Xaw ma ni ñu koy waxee. Alors on va continuer, très chers téléspectateurs, avec les multiples vidéos yi ñuy teg. Gis ngeen sànq ba léegi rek, on vous avait proposé des vidéos, tegal nañ leen yu bare yi nga xamante ne moom moo fi am, mais tout de suite je pense que dañuy ànd ak la toute dernière vidéo. Sànq yaa ngi ko doon wax, dañ leen di may Titi ak ki nga xamante ne moom moo di El Jazz, di doomu Médina, doomu Prince Art.
El Jazz.
En tout cas, une vidéo que yéen téléspectateurs yi, vous allez adorer. En tout cas, Mac Awa, on a regardé, on a kiffé sànq bi ñuy def suñu réunion, mais en tout cas c'était topissime. Li ñuy def tout de suite rek, ñu dem xool cette excellente vidéo de Titi et
Sa jongo ma tam ñu xoolaale ko de.
El Jazz.
GS Production.
Ndeke ajana yaay caabi ji.
Waaw, ni ma la xam dàq naa leen.
Yeah. Bi ma la gisee dama rakkaaju.
Yeah. Xam nga ni may sa Nefertiti.
Naa la sigil, naa la sagal, naa la teral, eh. Baby, nga dem bàyyi ma, moo may tere bee. Sometime nga tooñ ma, du ma la mën a bàyyi, yaay sama diamond.
Sometime ma quitté wan la sama réew ni I'm a diamond. Yeah. Baby, I love you.
Yaa ma doy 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 ak man doon sa jooy jooy jooy, man yaa di sama oh yeah. Eh baby, ku dul yow duma mottali.
Waaw, ni ma la xam dàq naa leen.
Waaw, ndeke ajana yaay caabi ji.
Yeah. Xam nga ni may sa Nefertiti.
Yeah. Bi ma la gisee dama rakkaaju.
Nekk ma gëpp la farank laay laay, wax leen, wax leen ko yow laa la.
Jaxle lu la neex laay def, def ma lu la neex et puis yaa tey may sa bee dama nëbb nëbbee sama njëkkee dee moo dooni la bee ah sama xol nga tee su ma lay xool ree du ma ko tey dëgg leen gën a bandi loolay dëgg du ay jëy sama lépp fépp jëlal yaa ko moom dëgg dégg teg si maandu yaa ko rom li ma bëgg nga doon sama yaayu doom sama yéene si yow raw na avion mag yow dee rek mooy tax mu jeex sama xol yaa si ne soo ko di jeex ma doy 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 ak man doon sa jooy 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 man yaa di sama oh yeah. Ku dul yow du ma mottali.
Su may jël li ma moom tàggu ma ne dama koy arraché intérêt la ci man ñu choqué di la si ma lay nabb nabbi ci man ndax li ma la loo jaaxal na leen. Waaw, waaw, I love you.
Alors di ko jaajëfal bu baax a baax, kooku nag moom moo di Titi la Lionne en featuring avec El Jazz. C'est la vidéo de El Jazz bu Prince Art moo woo ci nag ki nga xamante ne moom moo di Titi la Lionne. Moom itam on en profite pour l'encourager et puis di ko féliciter ndax gis nañu mi ngi ànd ak ay artistes yu bare di def li nga xamante ne moom moo di featuring. Le dernier featuring bi mu def ak sunu frère bi nga xamante ne moom moo di, ndeysaan, xel day fattu.
Demba Guissé.
Demba Guissé moom itam yëngal réew bi, macha Allah. Waaye bii moom sama Nefertiti moom la mujjee def ak El Jazz, mais en tout cas on adore la vidéo, Sweetie.
It's Titi, it's Prince Art. Pala de Prince Art, gis nga Prince Art instant bi ñoo teg tànk comme d'habitude, waaye lépp loo xamante ne dafay jàppale artiste, waaye jàppale surtout artistes yu jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi Prince Art, Ngone and Ibou and the entire team.
Ñu ngi siy taxaw bu baax a baax, ndaxte xëj na nag d'habitude lii duma ci wax lu bëri, but jigéen la boo xamante ni xale la bu ñu war a jàppale si côté artistique am, but at the same time ku ñu war a jàppale la, fameem, ay xaritam, am di jàmmam. Waaye li nga xamante ni mooy Prince A, ku am situation noo ko mën a jàppale rek mooy ci carrière am, ci li nga xamante ne mooy bégal xolam, te que je pense que ne musique mooy bégal xolam. Kon ñu jàppalante ko, ñu jàppalante rek te ñu jàppale ko Mado bu baax a baax. Kon mi ngi noonu, Titi is Titi daal, Titi moom Titi, one and only, unique.
Exactement. Donc on en profite aussi pour nuyu képp koo xamante ne mi ngi ñuy seetaan. Maa ngi nuyu waale, comme ni ma ko waxee woon, Ajaratu Njuuk Laam, sama yaay, sama xol. Ah, donc la grande royale maman, je t'adore, maa ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Sama xel dem na ci Petit Lam, toute la famille Lam, maa ngi leen di bigg bu baax a baax. Dikel, ma femme de cœur, yéen ñëpp gëj naa leen gis, mais vous êtes dans mon cœur et je vous aime comme pas possible. Toute la famille Lam, Kumba, fàttewu ma leen. Ah, donc ñoom Alsaan, ku lim da ngay juum, waaye dama koy teg ci seen loxo waajur bu jigéen Ajaratu Njuuk Lam, ñi ngi koy nuyu bu baax a baax. Du ma fàtte aussi ki nga xamante ne moom moo di notre sœur qui nous regarde, Aïda Sall de Malikia TV, c'est notre consoeur, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mais Johnson Bang, le grand Johnson Bang, li ñuy def rek, mbokku téléspectateurs yi, dañu àndaat maak Eva tout de suite tegaatal leen li nga xamante ne moom moo di mode Tabaski édition 2024. Comme ni ma ko waxee, le trio de choc. Pour un petit rappel, place yi ci des, c'est pratiquement jeex na tàkk. Alors na ngeen ci profito, ngeen jëkkante waat deux à trois places yi des, ngeen mën a dem ndax ñu dugal leen ci biir.
Balaa ngay dem, Mia Guissé, am nañ Mia Guissé. Allo Mia, yaa ngi en direct sur la TFM. Right.
Ce qu'on va faire, dañuy dugal une vidéo de Mia à côté, comme ça ñu jot ko en direct. Comme sànq ba tey ñi ngi koy woo, nous avons le privilège de la recevoir ci li nga xamante ne moom moo di seetu bi. Wax nañ koñ ko, une dame que l'on ne présentera plus, waaye tey cette dernière vidéo qui fait le tollé, Awa Gaye à travers son téléphone ñu jot ki nga xamante ne moom moo di notre Mia nationale ci cette très belle vidéo bu mu duppee Gauche ak droite.
Right, mi ngi noonu, Mia Guissé, xaw ma réseau bi lu muy def nii, but Mia Guissé, ok, mi ngi call back Mado. Sànq ba tey ñu ngi koy jéem a jot, but finalement she's here. Hey Mia, gauche wala droite, bu tàng bu sedd, ban la noonu? Je suis avec Mado.
Baax na. Hello, hello Hawa. Hello Mado, maa ngi leen nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay.
Sweetie.
Aha, yeah, kontaan naa dégg leen.
Right, so girl, tell me about lan nga ñuy wax, parce que foog naa ne ñun ñoo njëkk am the exclusivity of wax ak yow regarding the clip bi nga xamante ne yaa ngi koy soog a def léegi nii, mooy Gauche wala droite. Sa strategy of marketing déjà, man loolu laay njëkk a wax, parce que gis naa ne it's so standard, girl.
Yeah, ba comme niñ ko waxee rek, man Mia du si dara. Mia dafa am benn équipe bu nekk si ginnaaw, équipe management, équipe bi nga xamante ne vraiment ñooy xool naka la ñuy génnee produit yi, naka lañ koy defee. Donc man dama topp juste seen ginnaaw rek, ñu conseiller, ñu def, ñoom ñoo teg stratégie yëpp. Yeah, that's it.
Sànq maa ngi wax, dama lay passe Mado léegi, ba sànq rek maa ngi wax ne gis naa ci osé, gis naa ci style bu bees, gis naa ci international, ndaxte gis naa ci ay Yemi Alade, non seulement gis naa ci Mia, waaye gis naa ci Viviane Chidid tamit. The osé, parole yi and everything. Loolu rek tax na ma xalaat ci Baxaw. What do you have to say, girl?
Baxaw, c'est un papa à moi, c'est un frère, c'est un ami. Et yeah, moo bind texte bi, ñu toog waxtaan si, et puis mu def affaire bu nice. On n'a pas hésité à le faire. Son bi nii moo nekk son bi nga xamante ne moo nekk son bi promote album bi. Album bi mu war a génn le 29 juin, incha Allah. Donc Baxaw mu def ci liggéey bu am solo, macha Allah, ak ñoom Kourouma Mori. Et yes, na Sénégalais yi xaar ay featuring yu ngand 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 ngand, level bi feneen nañ ko bëgg a yóbbu, incha Allah.
Ñun tamit ñu ngi lay xaar fii nii niveau TFM, ñu ngi lay xaar aussi pour que nga ñëw ci émission bi, comme ça ñu mun a waxtaanee lu bëree bare bare, mais surtout man in particular mooy the strength and the power of a woman, jigéen, droit ak doole bi nga xamante ne am na ko te mun na jël decision of life am pour changer ko bu baax a baax. Donc ñu ngi lay xaar.
On ne va pas trop la retenir, comme dafa nekk nag kenn koo xamante ne elle n'est plus à présenter. Mia, à travers ma voix, Ñu ngi lay féliciter. On a eu le plaisir de t'avoir en direct. Juste un mot boo xamante ne je pense que tout le monde l'attend, moo di les Sénégalais. Ban émotion ak ban sentiment tey nga mën a wax Sénégalais yi ni ñuy adopté li nga xamante ne déjà album bi génnagul, mais cette belle chanson ba ñëpp challenge ko, bëgg ko, ban mot ngay wax à ces Sénégalais qui te supportent et qui t'encouragent?
Un sentiment de fierté. J'ai reçu tellement d'encouragement que mujj gi man dama mujj jaaxle sax. Donc mi ngi noonu, vidéo bi mi ngi à 890 000 vues, en day dugg 1 million de vues tey incha Allah ci 2 jours. Donc ça veut dire que les Sénégalais ont aimé, les gens ont aimé et sincèrement ma leen ci remercier bu baax a baax a baax, di leen wax ni yeneen ñi ngi ñëw incha Allahu rabbi. Et puis juste pour bégal leen et puis juste aussi pour porter le drapeau du Sénégal fépp ci àdduna bi, ñu bëgg a international rek, bëgg a yëkkati musique bi ci kawe kawe. Loolu rek moo nekk suñu objectif. Di leen remercier bu baax a baax.
Alors merci à la très belle Mia. Le reste, comme Awa ni nga ko waxee, dinañ ko garder ci li nga xamante ne moom moo di un plateau spécial qu'on va lui offrir à travers les antennes de la Télévision Futurs Médias. Comme li ñuy def rek, mbokku téléspectateurs yi, balaa ñu leen di mayaat cette vidéo, ndax tey moom la ñuy tëjee, dañuy dem tout de suite xoolaat li nga xamante ne nag moom moo di mode Tabaski 2024, version bu bees tàkk, àndi ceeg le trio de choc. Bu ñu ñëwee nag, ñu tëjee avec cette belle nymphe de la musique sénégalaise qui porte haut les drapeaux de notre pays partout dans le monde. D'ailleurs, très chers téléspectateurs, c'est pour tout bientôt. Kon nag inchallah du ñàkk di ngeen gis ñi nga xamante ne ils ont choisi mode Tabaski et surtout la Télévision Futurs Médias en compagnie de SSP pour wane li nga xamante ne moom moo di seen liggéey et de matériel lourd. Ñu ngi leen di big bu baax a baax. Donc elle se nomme Madeleine Faye, Odette Bouda Boubane, Ramatoulaye Gaye, ñoom ñëpp, Ramatoulaye Gaye qui est mécanicienne. Donc vraiment, c'est un message de la part de votre grande sœur Yaay Fatou Diouf. Donc mi ngi leen di big up moom itam. Donc yéen ñëpp ñu ngi leen di encourager et nous vous disons, on est fiers d'avoir des femmes comme vous qui sont des opératrices d'engine. Ñi nga fekk fee fi nga xamante ne moom moo di Endeavour Mining Sabodala. Donc big up à vous. Sama xel aussi day dem ci notre sœur de, ay waay ndeysaan, te ñu kii yoon ko rek, chéri Mika bi, nu mu tuddati yow?
Adja Ombeliko.
Adja Ombeliko, la très belle, parce que je l'ai connue à travers Adja. Donc ñu ngi koy big up bu baax a baax. Di naan leen, je pense qu'on arrive très bientôt à la fin de notre émission. Haj Malick, dañ leen di tegalaat une dernière vidéo de
Mia, mais d'abord, Mado, balaa ñuy dem, fête des mères. comme En tant que mère, je suis très fière d'être mère.
Oui, chérie.
C'est mon succès de plus, how to call it, de plus, help me, ni ñu koy yeggale. Sama succès, sama achievement bu gën a rëy mooy Voilà, être maman.
Sa fierté, waaw. Machallah.
Le 23 bi may célébrer anniversaire sama doom Cheikh Ibrahim. Tey may célébrer anniversaire sama taaw bu góor di Mamadou Cissé moom tamit. Ma koy ñaanal rek Yàlla may la gudd fan ak wér, Pa Modou. Yàlla def la mag, magub l'islam, waaye mag bu am jom, magu diine, mag boo xamante ne di nga am njëriñ pour ñun ñëpp. Képp koo xamante ne rek xam nga ko, nga amal ko njëriñ. Mado, sama yaay nekku fii, ma koy ñaanal fi mu nekk ak bépp ajib jiitu, Yàlla oyofal suuf seen kaw. Waaye jooyuma yaay, ndaxte maman est là.
Madame Coulibaly.
Maman est là.
Madame Diagne.
Madame Diagne, she's here, di yaayu Anta ak Abdoulaye, waaye sama yaay man spécial. Mado, may taaw ci kër googu. Ba tax na lu ma bëgg la ñu bëgg, lu ma bëggul bëgguñu ko. Kon boog di la ñaanal rek, Coulibaly Massassi, yàgg fi lool te wér, nga fekkee lépp si barke ki nga gën a bëgg muy Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Di la ñaanal rek, we love you so much dama part man Anta Rasoul ak Abdoulaye, we love you so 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 much. Waaye di la ñaanal yow Mado, yow tamit di la celebrate en tant que femme brave. Mado, da ngay toppatoo sa doom, dem liggéeyi, yeewu, ñëw solu, ñëw toog fii nii. Xëj na sa amoo ko toggal añ, ko toggal reer. Mi ngi noonu, comme ñun def, comme tous les femmes.
Waaye kañ lay am maritam lii?
Mi ngi noonu Mado, di celebrate all the women in the world. Ñi nga xamante ne amuñu doom tamit, adopté ay doom, wala amuñu doom te bëgg ay doom, bu leen fàtte ne vous êtes toujours maman, parce que képp koo xamante ne jigéen nga rek, yaay nga. Soxlawul nga uuf, parce que nit a ngi am lu mu uuf te taxul mu nekk yaay. Kon boog let's celebrate each other, Mado.
Macha Allah. Donc à toutes nos mamans, ndeysaan, mu wax benn Phrase bu am solo: nit a ngi am lu mu uuf waaye teewul mu mat yaay, nit a ngi ñàkk loo xamante ne aussi lu mu uuf waaye teewul yaay la. Kon comme maman Déguène ak tant d'autres, sama xel dem na ci ajaratu Kiné Ndaw Kinushka, moom itam yaay la, ajaratu Ngoma Thiam, donc moom itam yaay la. Ki nga xamante ne moom moo di sunu yaay di soxna Bali Muntaxa, moom itam yaay la, ñu ngi koy jox bu baax wàccuwaayam. Di nuyu képp koo xamante ne daal sunu yaay nga, ku lim da ngay juum, waaye daal sunu yaay yi ñuy woowee yéen ñëpp maman, on vous aime, on vous adore. Sama xel aussi day dem ci ndaxte loo moom itam sa nouvelle vidéo Globe Up, ñi ngi ko doon xaar, génnagul. Xam naa fii ak samedi, ndax boobu ba léegi teaser baa ngi jàll. Fii ak semaine prochaine du ñàkk vidéo bi dina fi génn, ñu teg ko. Moom itam ñi ngi koy big up bu baax a baax, une jeune fille de Prince Art, ñi ngi koy big up. Waaye li ñuy defaat tout de suite rek, Ava, ñu ànd may leen encore gauche ak droite bu Mia, le temps que ñuy ñëw tàggatoo. Mia gisee ram.
Yow la, yow la, yow la yéene sama xol ndax dama la love te sax kafuma ci dama sensible dëgg la dama fil bëgg laa jox sama xol bi ndax dama la xale bi dama laa jox sama xol bi ndax dama la love dama la koy jox dama la koy jox love bi nekk ci man chéri ba noppi soppi sama san dama la koy jox dama la koy jox dama la koy jox love bi nekk ci man Yàlla ko def loolu lu ma ci man ah ah man ah xawma lan la maa ngi dund love so fu ma yem bul ma laaj lu ma dal ni sama nobel amul fu mu yem xale bi sama laajoon jant bi noo tey du fanaan xale bi sama laajoon sama bakkan dama la koy jox dama la koy jox dama la koy jox love bi nekk ci man chéri ba noppi soppi sama san dama la koy jox dama la koy jox dama la koy jox love bi nekk ci man Yàlla ko def loolu lu ma ci man ah eh. Gauche wala droite, dis-moi. Si tu veux en haut, en bas, dis-moi. Lu tàng wala lu sedd, dis-moi. Ma servir la bu 19 heures jotee ñu tëddi. Na metti na yàgg na mel ni xale bi bu ragal na nga yegg si. Ñu kese la ci kër gi na jolli. My baby touch my body. Every day ma jox la nga nekk ci. Xale bi teg ma lu metti. Bu yéexee ci yow la na noo ci maana yaay yaay. Aman ah xawma lan la. Maa ngi dund love so fu ma yem. Bul ma laaj lu ma dal ni sama nobel amul fu mu yem. Xale bi sama laajoon jant bi noo tey du fanaan xale bi sama laajoon sama bakkan dama la koy jox dama la koy jox dama la koy jox love bi nekk ci man chéri ba noppi soppi sama san dama la koy jox dama la koy jox dama la koy jox love bi nekk ci man Yàlla ko def loolu lu ma ci man dama la koy jox dama la koy jox dama la koy jox love bi nekk ci man chéri ba noppi soppi sama san dama la koy jox dama la koy jox dama la koy jox love bi nekk ci man Yàlla ko def loolu lu ma ci man ah oh yeah, oh yeah, ndekki xale bi rek la nopp man xale bi rek la nopp oh yeah, oh yeah, ndekki xale bi rek la nopp.
Alors, une très belle vidéo bi nga xamante ne, comme elle vient de le dire, ça va bientôt atteindre les 1 million de vues, te xam naa ne dina continuer à ce rythme parce que tout le monde a adoré la vidéo. Balaa sax li nga xamante ne moom moo di vidéo bi di génn, gars yëpp adopté son bi. On a reçu plusieurs challenges yi nga xamante ne mi ngi doon daw ci TikTok. Donc ovation à cette belle jeune dame bi nga xamante ne moom moo di Mia Guissé, ma chérie.
Right, boo xoolee ci TikTok bi aussi, Mado, comme man damay suivre un peu. Mooy que original page bi nga xamante ne Mia foofu la njëkk a lancé son bi. Dafa sax rich li nga xamante ne mooy limitam. Non seulement macha Allah, da nga gis ñeneen ñi dañuy léegi dañuy ubbi yeneen pour que challenge bi mun a continuer. Kon boog lii fierté la pour bépp sénégalaise, waaye bépp africaine nga nekk femme, nekk ci carrière bi nga munti nekk, parce que ku nekk bëgg nga am success ci li nga xamante ni moom ngay def. Di ko célébrer moom tamit parce que moment la, moment bu exceptionnel, moment boo xamante ne exemple lay nekk ci doomam, ndaxte ak lu munti xew faxasu na. Am na benn son nee na.
Faxas leen yére, parce que wax yi ci yére yi lay yem. Kon faxasu leen, ngeen tàllal dem. Continuer li nga xamante ne being focus, Mado. Balaa ma lay jox kàddu gi, damay aussi sargal ki nga xamante ne mooy sama turandoor. Xam nga turandoor dafa fort te
Nee nañ da ngay jël juróom-ñaari jikko ci moom.
Voilà, mi ngi noonu, turandoor dafa fort. Awa Touré moom, Touré Mandi Mori, moom daf moo nekkoon sama meilleur ami wu yaay. Yàlla def kóllëre ba nga xamante ni mu tuddee ma li nga xamante ni mooy moom. Kon boog dama lay wax rek, yow, I love you so much, sama bëtu yaay laa lay xoolee. Ndaxte wax dëgg neex Yàlla, booba tey jàpp nga te bàyyi woo. Sama bàjjen et tout le monde.
Macha Allah, donc ñu ngi leen di bégg yéen ñëpp yaay yi, comme ni ma leen ko waxee woon, amuñu seen fay. Di leen di jaajëfalaat bu baax a baax, yéen mbokku téléspectateurs yi, ni ngeen resté fidèle ci li nga xamante ne moom moo di émission bi le. Donc nii nag, vidéo bi ngeen doon gis, wax nañ leen ko, bu Mia qui va annoncer les couleurs de l'album, ndax amaat na yeneen yoo xamante ne dinañ ko ci teg pour mu génnee cet album qui est tant attendu par les Sénégalais. Li ñuy def rek, mbokku téléspectateurs yi, je pense qu'on est arrivé à la fin de cette émission, Haj Malick. En tout cas di remercier waat képp koo xamante ne yaa ngi jàkkaarloo woon ak seen Télévision Futurs Médias. Donc di leen di rappeler ni ca camp pénal aussi ñi ngi fa def benn journée bu exceptionnelle. Képp ku fa dem fi mu ne nii, ñi ngi fa bu ma juumulee ba 19 heures. Article yi ngay gis nii yëpp ak ay dugub ak ay laax ak araw ak yooyu yëpp ñi ngi fa, mën ngeen fa dem jënd ndax ngeen jàppale détenus yi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk di ko liggéey, ndax su boobaa ñoom ñooy ñoom moom, ñoom ñooy moom xaalis bi nga xamante ne moom moo fay jógee. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax et puis di remercier encore cette belle équipe technique bi nga xamante ne tout le temps moom moo ñuy gumbe. Waaye di leen di rappeler aussi Ngañ Demba, sunu doom, xam nga sunu xarit rek, taalibe Serigne Saliou, waaye taalibe Cheikh Béthio, moom itam mi ngi leen di jox rendez-vous incha Allah ci ay cant yu muy organiser, huitième édition bi. Nee naa leen ce sera le 21 juin incha Allah, des na donc 21 juin 2024, 3 jours juste après Tabaski. Donc invité d'honneur bi, bu leen di fàtte kii nga xamante ne moom moo di Mouhamed Niang mu Serigne Saliou di léppam. Donc fele lay nekkee ca Thiès incha Allah, kër Serigne Abdoulaye Yakhine Diop. Moom itam ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Sama xel aussi day demaat ci Touba. Démb maa ngi demoon foofu di santaat bu baax sunu sëriñ ki nga xamante ne moom moo di Sëriñ Muntaxa. Yàlla na fi yàgg te wér. Di ko sant, di ko ñaanal Yàlla may ko fi gudd fan, Yàlla may ko wér ci li nga xamante ne moom lay def ci suñu réew, ar alquran yi muy demandé nit yi di ko wàccee, mu doon tawféex ci suñu réew. Démb xaw ma ñaata kuréel ñoom ñoo fa ñëw, di ay kuréelu murit, waaye surtout Baay Faal yi. Ñu wàccee fa alquran du matin 8 heures ba 10 heures. Wallaahi ñëpp a fa nekkoon. Ñu jàng ba nga xamante ne sa yaram day daw. Donc barke alquranul karim boobu yàlla na wàcc ci sunu réew mi di Sénégal, Yàlla may fi tawféex, Yàlla may ñu jàmm, jàmm ci biir xol yi, jàmm ci ànd diggante nit ak nit yi, jàmm ci Sénégal, ndax bu ñu jaanee jàmm ci Sénégal, ñun ñi fi dëkk am nañ ci jàmm. Kon nag yàlla na Yàlla nangu ñaan yooyu lee. Ci noonu ba tey may nuyuwaat bu baax ki nga xamante ne moom moo di sëñ Abdou Karim mu sëñ Basiru Mbàkke moom sëñ Fàllu Mbàkke. Ñi ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyuwaat bu baax sunu xalif boobee moom itam mi nga xamante ne moom moo di sëñ Basiru mu sëriñ Fàllu Mbàkke, mbokk ndeyu ki nga xamante ne moom moo di sëñ Abo Mbàkke mu sëñ Fàllu, di xalif ci li nga xamante ne moom moo di waa kër sëriñ Fàllu yi. Waaye di ñaanalaat bu baax ki nga xamante ne moom moo di sëriñ Muntaxa al Muntaxa Mbàkke, moom itam di ko ñaanal bu baax, yàlla na fi yàgg te wér, yàlla na fi yàgg te wér, yàlla na fi yàgg te wér, Yàlla fay ko lépp loo xamante ne lay def ci sunu réew ak alxuraan yi muy digal nit yi ñu di ko tari pour jàmm am ci sunu réew. Kon nag damay remercier waat mbokku téléspectateurs yi et puis Awa di la joxaat rendez-vous samedi day sore, mais en tout cas c'est un plaisir de te regarder les mardis. Damay ree ba sonn kàccoor bi, mais en tout cas c'est un plaisir et j'espère te revoir très bientôt et happy Mother's Day, my lovely.
Happy Mother's Day to you too, Mado. Ma koy souhaiter képp koo xamante ne yaa ngi groupe Futurs Médias nga nekk a maman, ma lay souhaiter very very happy Mother's Day. Di ko souhaiter képp koo xamante ne rek yaa ngi nekk Sénégal maintenant ak Gambia, partout dans le monde, parce que ku nekk ak date bi ngay célébrer li nga xamante ne mooy Mother's Day. Waaye mother moom chaque jour da nga ko war a célébrer. Waaye dama leen di jox rendez-vous fële ne la sama boutique AG Luxe, ñu ngi ca Yoff, côté mel na sooy dem hôtel Océan, pour ay cadeaux yi nga xam ne ngeen ko bëgg a defal seeni ay moment. Maa ngi fa ba 22h tey, incha Allahu rabbi. Na ñëpp ñëw foofu noonu. Képp koo xamante ne ñëw nga wala woote nga, dina defal cadeau bu spécial. Tey nag samedi la, te xam nga Mia mi ngi wax gauche wala droite, bu tàng wala bu sedd, ci contexte bu rafet nag. Mi ngi noonu, dama leen di conseiller sama gaamu AG Lure. Lure means seduction, bi nga xamante ne ngeen ko war a taal, xeeñal ko seen biir ay néeg, comme teel a samedi te weekend bi, xam nga maman ak yooyu yëpp ci la bokk. Kon boog mi ngi noonu. Mun ngeen ñoo woo ci 78 455 91 91. Ngeen profité bu baax a baax ci fête des mères bi nii. Dinaa continuer promo bi nag ba mardi, incha Allahu rabbi. Ku jënd di nga am benn cadeau. Mi ngi noonu pour sa yaay wala sa am di jàmm koo bëgg offrir something rek. Mado di wax merci beaucoup to everyone, di remercier bu baax a baax ki nga xamante ni mi ngi may seetaan sa biir kër wala foo mënti nekk. I love you.
Macha Allah, j'en profite rek balaa may tàggu téléspectateurs yi di lancer waat un message. Kooku nag sama benn sœur la, coiffeuse comme man, mi ngi tudd Linguère. Linguère nag, c'est une femme battante nekk ca Caajaay. Caajaay, comme ni ma koy waxee parfois, du nekk rek Dakar, affaire yi du Dakar. Moom ca Caajaay la ibbi benn école bu mag di fa jàngal xale Caajaay naka nañuy coiffer, naka nañuy devenir ay coiffeuse ak maquilleuse professionnelle. Donc macha Allah, ñoom itam ñu ngi leen di bigg bu baax a baax, di ko naan dina joxe li nga xamante ne moom moo di diplôme xale yi. Kon nag bu ñu amee image yi dinañ ko ci teg, incha Allah. J'en profite aussi pour faire un gros coucou à tout le cabinet de IDAC. IDAC moom nag moom moo di IDAC immobilier. Képp loo xamante ne da nga bëgg def ay affaire u tabax kër, koo bëgg ko la gérer sa kër, ñu gérer la sa immeuble nu mu waree, kooku nag moom sama nijaayu bopp la, kóllëre Adja Degen Chimère. Donc tout le cabinet IDAC ñi ngi leen di big bu baax a baax a baax. Du ñàkk dinañ gën a ñëw présenter lu baax la ñuy def pour sénégalais yi ci réew mi. Moom itam di sénégalais bu nekk ci réew mi, di penser aux sénégalais. Kon nag moom itam ñu ngi koy nuyu, tonton IDAC et toute la famille. Merci à l'équipe technique, Haj Malick, big up à toi. Eva, happy Mother's Day à toi aussi, Eva la belle. Maa ngi lay big up. Toog mu Serigne Fallou, merci d'être ce que tu es. Ah donc Papa Laay, suñu doom mag Awa dañ koy xëccoo. Donc kon léegi Awa gagné na ma. Pape Laay, Papa Awa, maa ngi koy big up bu baax a baax. Ki nga xamante ne aussi moom moo di Charles Le Bon. Maintenant paraît-il que c'est le guest, c'est lui le patron, on l'appelle le DG. Il mange, il laisse ses acolytes, c'est un Ivoirien. Je suis choquée, d'habitude les Ivoiriens ne mangent pas sans les Sénégalais. Donc big up à toi. Waaye ki nga xamante ne moom moo di Seydina Omar, maa ngi koy big up. Ay waay, sama copine bi du wax, ma copine, I love you. Moi, moi. Donc moom tamit elle a perdu la voix, vous comprendrez li may bëgg a wax. Sama xaritu xol mi ngi nii toog di ma seetaan. Merci d'aimer la Télévision Futurs Médias, mais restez scotchés avec les programmes de la Télévision Futurs Médias, car le meilleur reste à venir. On vous aime et encore bonne fête des mères à toutes les mamans du monde, spécialement à toutes les mamans du groupe Futurs Médias. Ñu teg ko ci loxo madame Ba. We love you.